سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر تعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بعد الحضرات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi wax amin ci mbooleem ñaan yi nga xam ne suñ nijaay Cheikh Mouhamed El Bachir dégg ñaan yooyu wax amin rek jaroon na ñi ñëw toog fii. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na boo ñaanalee sa mbokk, malaaka mi ngi lay wax ne wala ka mislu dalik. Ñaan itam ànd naag ay tawjihaat, ndax ñi nga xam ne tey ñoo nekk di wax ci réseaux sociaux yi te kenn ku nekk tudduut boppam, Cheikh Ibrahim rek lay tudd, que ku koy tudd war ngaa bàyyi sa xel ci li ngay wax. Wala ndax li ngay wax wér na leen ndax moo ko wax, li ngay wax tim ndax xam nga ko wala xamuloo ko. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ñu ngi ndokkeel Jamiyat Fityaani Sidq ci tànn giñ tànn tey pour fàttaliku ko, koo xam ne barab bi xam na ko, waaye téere bii nga xam ne moo mujj ci diiwaani Baay muy Seyrul Xalbi, téere bi xam na ko, ndax yàgg naa lu bëri fekkee na ci taarixi xasaayid yu mujj yi nga xam ne moom la Baay bind ci tukkee bi mujj. Kon dañu fàttaliku koo xam ne jotaay bi moo fard boppam ne dañ ko war a fàttaliku. Bi ñuy tànn xasida bi tànn ñoon sax xamuñoo loolu ne ndax mu ngi ci jotaay bi, waaye li muy tegtale rek mooy ku def lu baax ba lu baax du sànku. Ustaaz Ibrahima Mahmoud Diop ku ñu war a fàttaliku la, ku ñu war a fàttaliku ci xam-xamam, ku ñu war a fàttaliku ci kóoram óoram, ku ñu war a fàttaliku la ci fiir ci xadrat Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Nga xam ne tey jii liñ gën a soxla bokk na ci jikko yiñ gën a soxla tey ci borom xam-xam yi mooy ñu fiir ci xadra bi, ñu fiir ci xadra bi. Ku la gërëm loo te li muy wax gërëm loo wut bàyyi bu mu nekk sa xarit. Te ustaaz bokk na ci jikko yi ko Yàlla mayoon, maanaam sàmmanteeg li nga xam ne mooy usus xadra bi, ndax doomi mag ñi la te ci mag ñi la bokk. Cheikh Ibrahim Diop nettali na ci xasida bi ne Baay ba ko ustaaz di wax ci France di ko wax ne ko di éemu daal bu mu jegee ni mu yëgee tëbbug jege bàyyi na ko kon xam nga la ma jublu woon ci tuqarribu Ibrahima zidu taxaquqa. Tuqarribu boobu fekkee Baay daf ko waxoon ci boppam waxaat ko ko, wala Baay moom la ko waxal, bu ko ustaas waxee ustaas siqa la, lu mu wax ci mbiri Baay rek dañ koy jàpp. Te gis nañ ne Yàlla may na ko ko, ndax xurbu zahir bi ku nekk gisoon na ko, ku gis Baay gis ko, waaye ba mu demee ba génn àddina tim fay Baay tëdd la ko Yàlla tëral. Yal na Yàlla desal barkeem ak leeram ci njabootam. Ñu ngi nuyu kilifa yi teew yëpp, di nuyu suñu nijaay Cheikh Mouhamed El Munhamina, di nuyu rakkam Cheikh Mouhamed Sirajuddin, di nuyu Cheikh Mouhamed El Bachir Seydi Mouhamed El Arabi, di nuyu suñuy mag yi, suñu rakk yi, suñu doom yi fi nekk, di nuyu Oustaz Moustapha doom Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop nga xam ne ñoom lay jagleel bés bi. Xasida bi Baay kayit gëm ko bind daf ci njëkk a bind gént bu mu gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bi mu géntee gént gi rek la taalif xasida bi wala gannaaw gi la ko taalif, allahu aalam. Waaye li xasida bi làmboo danga ci gis luy tegtale ne gént googu cofeel gi mu ko delloo, cofeel googu mën naa indi xasida bi, mën naa indi tim mu jaaraat ci jaaruwaay yi nga xam ne moom jaaroon na fa ba ndax nammeel gi. Ndax bayti bii ma ci gis, wa qad zaarani tayfun min ahmada mawhinan wa hayyaja shawqi Wal fuaadu tamazzaqa. Ceeneer ziyaare na ma ci xaaji guddi, jugee ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam, yëngal sama cofeel gi nga xam ne xotti na sama xol bi, yëngal sama cofeel gi nga xam ne xotti na sama xol bi. Bayti boobu moom laay wéttalikoo pour jàpp ne xasida bi moo gént gi ñoo ànd. Waaye gént gi dama koy nettali, yónnee naa ko Cheikh Baye, bëgg mu pour mu siiw. Te maa ngi ñaan tim yu mel nii nga xam ne du secret benn nit, lu ci nit am na ko siiwal, ndax li Omar ibn Abdul Aziz waxoon ne xam-xam mu ngi dee waxtu bu nekkee secret. Léegi nag secret yi feeñ na, waaye am na yoo xam ne xam-xam baxte la, waaye mu ngi nëbbatu. Ala xaal, gént gi laa bëgg a jàng ba pare. Dafa bind laylata 29 zilhijja 1385. Loolu maanaam 10 at la ci bàyyi teg doora tàggoo ak njaboot gi. Mu ne ci guddik 29 ci weeri zilhijja, maanaam weeri aj, raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam jaani wa ana fi Koosi, shaqa tariqahu min bustaani Caalan wa nazala fi bayti abi maahu, fi bayti abi fi Koosi, maahu Abu Bakrin, wa naama ala firaashi salaasatan, kaana saalisu xaadimahum, wa makasa ma'i ayaaman wa ana fi xidmatihim wa fi sururin munqatii nadir ila wassalaam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Mu ne dama gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dikkal ma, fekk maa ngi Koosi, mu ngi xotti yoon ci sama tool bi ci Caalang, ñëw wàcc ci sama kër baay ca Koosi, fekk mu ngi ànd ak Abubakar Siddiq. Mu ne ñoom ñaar ñi fanaan ci sama lal, di ñun ñett ci kaw lal bi, te ki leen ñetteel mooy ki nga xam ne mooy seen bëkk néeg. Mu ne ñi sax fi man ay fan ci gént gi, fekk maa ngi leen di xidmaal, di leen liggéeyal. Ma nekk ci kontaante goo xam ne nii kontaante gu ñàkk ndend la, kontaante goo xam ne kontaante melut ni moom. Gént googu la bind ba pare bind xasida bi ci même ba tey bind na ci suuf luy mel ni ba tey zilhijja nefs at bi. Kon mën nañu wax ne maanaam xasida bi nammeel googu nga xam ne gént gi moom la ko jox, mën nañu wax ne moo ko bijj. Xasida bi dafay wax ci ziyaareem Medina Munawara, waaye ziyaareem mahbatal wahyi. Buñ ko waxee dana, buñ ne mahbatal wahyi dana làmboo Medina, làmboo Makka, làmboo ba ay Arafaat ak fu lis fu alquran masa wàcc rek. Tudd doxam jëm Makka, tudd Doxam jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd àggam ci rawdatu nabi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ne maa bayna bayti wa minbari rawdun min riyaadil jannati. Tudd rawda boobu, wax ne rawda boobu kawe na jannatul firdaws ci taar ak ci neex. Tudd taari barab bi ak neexaay lañ fay dégg ak xam-xam bu sell bi nga xam ne nii moom moo ballee foofu, nga xam ne mooy balluwaaye xam-xam lépp. Fàttaliku tim nit ñu baax ñi nga xam ne ñi ngi wër barab boobu, wër ki nga xam ne mooy la ñuul ca bët, maanaam mooy ki gën a teel sedd, ki nga xam ne mooy naanuwaay bi mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fàttaliku ñi ziyaare si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ñi ngi joox li nga xam ne xaq Yàlla la ci ñoom, muy ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jokkoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nag ne ma dawee ci sama suuf Kawlax, ànd ak cofeel, naawee cofeel ak gëm Yàlla, aju ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Tudd ay jaaruwaay yim jaar, jaaruwaay yooyu daf ñuy delloo ne kon jaaroon na fa ba pare door a bind xasida bi. Tudd Lagos, tudd Xurtum, tudd cofeel gi nga xam ne moom lay sonnee ci guddi yooyu, tudd Jidda, tudd néegab Yàlla bu tedd bi, tudd Zamzam, tudd Safa ak Marwa, Mas'a bi nga xam ne fa la lislaam feeñee jahran, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nañ ne ci Safa ak Marwa ci la taxawoon di laaj mbokkam yi, ndax bu ma leen waxoon ne am na lëlëb xare boo xam ne mu ngi fii ci xur bi, bugg leen a song, ndax da ngeen ko gëm? Ñee dañ ko gëm. Dégg nga, mu ne man Yàllaa ma yónni. Kon foofu la i'laane islam jahran, gannaaw boo xamee ne Yàlla santoon na ko mu oote ko di ko jaaree ci ñoñ këram, anzir ashirataka al aqrabina, nawaat ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege, ba àgg ci nag fasda bi ma tu'mar wa arid anil mushrikina. Léegi tojal yëf yi ñëpp gis ko. Am na benn arab boo xam ne rafet ak aaya jooju moo ko moom la dégg rek sujjóot, ni aaya jooju rafetee loolu moo ko sujjóot loo. Loolu sdaa boobu nga xam ne moom la def islaam jahran ci masaa la xewee. Tuddaat Tayba gi nga xam ne buy wax nag mahbatal wax yi, xam nañ ne amul fenn bu mel ni Tayba ci moom, ci mahabatal wax yi yépp amul fenn bu mel ni Tayba bi nga xam ne mu ngi koy melal: yaa taybatal Mustafa, yaa tiiba rayaaki, falxusnu ajmaa yabdu min muxayaaki, alawti makkata zaati lbeyti id sharufat bilbeyti walbeytu min Taaha fa bushraaki. Loolu la waxoon Tayba ci ajam gu njëkk. Yow Tayba ak Mustafa, maa ngi oo neex ak sa gët. Taar yëpp mu ngi sa xar kanam bi, taar yëpp, ndax ku boole taar yonent bi kon taar yëpp mu ngi sa xar kanam bi. Ne ko kawe nga Màkka, Màkka boobu foor ba Yàlla def ko masaabatan linnaasi wa am na def fa néeg bi, kawe nga ko ànd ak néeg baa ngi fa, ndax yow yaay ki nga xam ne yaa ñëw laabal néeg bi, yaay ki ñëw xamal ñu borom néeg bi, yaay ki ñëw laabal néeg bi ci lu dul Yàlla, yaay ki ñëw dàq jaamu leneen lu may Yàlla tabaraka wa taala, yaay ki ñëw delloowaat ñi ci dëgg. Tayba googu nga xam ne moom la la Yàlla tànnal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax Yàlla tabaraka wa taala bi muy génn Makka, dafa ne Yàlla yaa ngi ma génnee ci dëkk bi ma gën a bëgg, yóbbu ma fi nga gën a bëgg. Loolu rek man doy na ma pour ma jàpp ne Tayba moo gën. Waaye ak la yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne daawtu li Madina bi misli ma daa Ibrahima li Makkata Kama daa Ibrahima li Makkata wa misluhu maahu. Ñaanal naa Medina li Ibrahima ñaanal Makka, waaye ak defam, maanaam li Ibrahima ñaanal Makka bulam laa ñaanal Tayba. Yàlla def ko muy fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee, fa lislaam amee ndimbal. Yàlla def ko mu toll foo xam ne saxaaba yi ñi am ngëneeli gàddaay yëpp foofu lañ dem. Ñoom ñëpp dañ doon ñaan Yàlla ñi gàddaayoon fekk Yonent bi Medina, ku ci demaan Màkka feebar da ngay tiit, parce que ñoom ñëpp dañ doon muslu Yàlla dee fi nga xam ne ñoom moom foofu lañ tànnoonal Yàlla, tànn fa ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al miskin Saad ibn Xawlata, ndax moom nekk na Màkka di ñaan mu feebar foofu, waaye foofu la dee, waaye Saad ibn Abi Waqaas moom deewut ca feebar boobu. Tayba nga xam ne lim tekki ci baay, nit mën na di ko xeeñtu tuuti, la ngay xeeñ xamoo la lu màgg màgg la. Fa ma shaaqani rab'un bu'ayda firaaqihi wala shaaqani najdun wala shaaqani arwa wa ma bi riyaadin min jamalin wa xudratin wa tibi hawain wa hiya fi rutbati alquswa tusli an aqiqin wa sal'ihi. Bàyyi ne gannaaw bu ma demee Tayba, beneen bu du Taybatul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam namu ma ko. Li xale yi wax ne namuñ dara te ñoo gën a namm, ñoo gën a namm. Buñ solee nga xam ne dafa am luñ namm, buñ waxee nga xam ne dafa am luñ namm, buñ doxee nga xam ne dafa am luñ namm. Waaye bàyyi mi wax namut gannaaw Tayba, xaalam yëpp dafay tegtale namut dara gannaaw Tayba. Place yooyu yëpp nga xam ne jamono jooju nga xam ne Tayba mu ngi nekk désert boo xam ne nii ndox ma jafe, lépp jafe. Bàyyi mu ne dëkk yooyu yëpp benn mënta tax ma fàtte ci Tayba. Fa hal hiya tusli an aqiqin wa xandaqin wa uxdin wa sal'in aw arisin wa ma arwa wa taaba muqaami ba'da daaka bi makkatin xalaali xatimun wal maqaamu lana xutwa. Taaba muqaami ba'da daaka bi makkatin, sama baraas tey na ci Makka. Lu tax? Ndax Makka xutwaatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon topp, waaye bu taxutoon ak loolu Makka du tey ak moom. Wa in tuftu bil bayti al muazzami qadruhu wa qalbi ilahi xawla datika xayyama. Bu may wër Kaaba gi, man sama xol bi mu ngi ci sa jëmm ja yow Yàlla. Wa saiya bayna al saxratayni mushakilun li saayin madali bi sifaati takarruma. Bu demee Arafat, aji Arafatun, lu tax? Kaana fiha Muhammadun. Maa ngi ñëw Arafa, lu tax? Lu ma fa neex. Kaana fiha Muhammadun. Wa anzilu ardan kaana fiha wa zabajal. Foofa moo ko gën a neex aljanna. Moo tax mu ne woon ca Tayba muraadu jamii xajiji lbaaxiraati jamiihim jinaanun wa azwaajun min alxuuri walxawal wa xasbi ara shay'an ra'aahu Muhammadun wa anzilu ardan kaana fiha wa zabajal. Bàyyi na ne ajkat yépp te ñooy xëy seen soxla mooy aljanna ak am ay taaxi kaw ca ab aljanna, am ay jabar yu rafet ci aljanna, ay xurul ayn. Bàyyi na man nag doy na ma, ma dem aj gis place boo xam ne Yonentu sallallahu alayhi wa sallam gisoon na ko ci bët. Dina emut ak fenn. Waaye ne gisuma barab bu barkee ni Madinatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax amut fenn foo dëgg sa tànk ci Medina lu may Yonentu bi mas na faa dëgg tànk. Mu ne moo tax boo jumee penku, boo jubloo nii yaa ngi dajeeg moom mu jum jugee, boo jugee ne la yaa ngi dajeeg moom mu jugee nii. Ma ne mu tudd Tayba googu nga xam ne fu bàyyi mën a nekk ci àddina, ma ne dana ko namm. Ahinnu ilayhi xaytu kuntu wa in danat marabiuhu zaxraftu fihi thanaa'i. Fu ma mën a nekk nag, fu ma mën a nekk rek Medina laa namm. Waaye bu ma demee nag ba jege Medina nag, ma commencé di defar samay tagg di ko rafetal. Ndax Medina mas na koo sori? Mu ne bu soree tim ci barab du sori ci xol. La in shatta anni Bil amini madaaruhu wa mashhaduhu bil qalbi laysa bi saarifi. Fa ñuy ziyaaree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Medina, bu soree ci jë place masta sàggoog suma xol bi. Raaytu rasulallahi jaada bi bugyati wa ma gaaba anni dahra barran wala baxra. Gis naa yonentu mu may ma sama càkkuteef, masta tàggoog man ci jéeri wala ci géej. Bu nekkee Dakar tata fi Dakar mu arraqan xaninan liman baynal xubaa naqaa yi sama guddi ci guddi gi. Xam nga guddi bu neexee du gudd. Nammeel gi ak cofeel gi ak lakk xol bi nga xam ne xasida bi dana ci wax, moo tax mu ne guddi gi gudd ak moom ci Dakar ngir nammu fa nga xam ne mu ci diggante Xubaa ak Waadi Naqa. Bi Baarisa laylan qad ariqtu tashawuqan jafaani manaami layla kulla jafaayi. Maa nga Paris waaye maa ngi xoole guddi ndax nelaw tàggoon ak man. Te loolu ci 70 yi la, waaye ca 60 ya tam wala ca 50 ya, ca 60 ya waxoon na ne malal qalba xubbul haashimi yi fa lam anam bi Baarisa xawli raqiduna fa lam unam. Lu ko terewoon na nelaw foofu te ñëpp ñi ma wër ñëpp a ngi nelaw ndax mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taybaam googu madinatu maaxil kufri wal aari wal rijsi mada dahri fiha qurratul ayni wa nafsi. Dëkk boobu nga xam ne mooy Madina ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ne diitab jamono yépp suma xol foofu rek lay sellee. Yàlla boo demee Medina rek da nga xam ne bàyyi xolam Medina la dëkk. Waxoon na bi jiddata jismi wal fuaadu bi taybatin wa ahli wa ahbaabi bi qaryati kawlaxi ala kawlaxin minni salaamu fa innahu uxayi rubaha bil abiri mudamaxi. Wax ne wa in massa abdun an yuqima bi jiddatin fa sabran fa hadaka al maqaamu ribaatu. Booy dem sax Medina àggagoo, yaa nga Jidda, mu ne muñal, yaa ngi mel ni yaa ngi ci fàndu ci xare. Fa mu jëmoon mooy Medinatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne boo demee Medina da nga xam ne xoli baay ba foofu la nekk. Man li may dem Medina Munawara masuma toog dëkkatil aqwaat lu may fekk naa fa taalibe baay wala taalibe baay fekk na ma fa. Loolu lu doy waar moo tax mu koy fàttaliku ma al axawaatil xurri wal fikru xad wa jëm tayba ta rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba fa bàyyi demee nag pour sawe yëpp na, pour ñëpp am ci jàmm, pour sawe ñëpp la. Asaani ida ma jitu yowman muhammadan yudaariku bi qarni wa yuclinu li fawzi. Bu may dem Medina pour lan la? Ngir Yàlla dabaatal xarn bi ma nekk yëpp. Te loolu kat waxoon na ko ci rexlaam bu njëkk ba: wa qultu in amut daxaltu janna wa in abut wa in aub udxilu qawmi janna. Ca Medina googu nga xam ne bàyyi xaal na fa xaal yoo xam ne da ngay foog ne mag du ko xaalee, waaye dawaa ishtiyaaqi lil madinati matun fa jazbun wa shawqun laa yazaalu mubarrixu. Loolu ci mujj yi la, waaye ci njëkkam ya ca rexla alxijaaziya thaniya bi la waxoon ne maa ngi ci xaal boo xam ne damaa dem ba ne bu ma deexee ci xaal bi dugg rek aljanna, bu ma delloo sama dëkk nag dugal ñëpp, dugal sama nit aljanna. Sama nit nag mooy ñi ànd ak moom topp ko nangu lim nekk, mu ànd ak ñoom ci yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jàpp loolu leen lu may alquran, jàpp loolu leen lu may sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jàngalu leen lu may jikko baax, jàngalu leen lu may baax ak baaxal ak defar, liggéey, jëriñ, jëriñee. Loolu rek la ñooñu ñooy ay nitam. Ne bu ma maa ngi dem Medina ngir lan? Ngir bu ma fa jógee rek yóbbu yóbbal boo xam ne xarn bi yëpp nag danaa leen sabe. Man shaa yaatihi qubayla mamaati wa man shaa naawaahu ka ahli shaqaa'i. Lam soxla ci xawma Muhammadin fa hal tajmau al ayaamu Qawma Muhammadin ala nahjihi kay nastariha min alxamzi. Ndax Yàlla dana dajale ummatu Muhammadin, ñoom ñëpp ñi tegu ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñi mucc ci mbenke njenke yi nga xam ne mu ngi xew tey. Ki nga xam ne sa sëriñ itteem duut rek sauver ay taalibeem ñi tegu ci yoon, umma bi yëpp la bëgg a sauver. Ku ko tuddoo rek war ngaa seet ndax yow yaa ngi ci yoon wala nekkoo ci yoon. Waxtu way wàcc yoon, tuddal sa bopp. Man daal, bu fekkee kuy wàcc yoon am na ku ciy neex nit ñi, ma ci gën a neex mooy ñi nga xam ne bu ñuy wàcc yoon seen bopp la ñuy tudd. Waaye wàcc yoon tudd baay, loolu moom tooñ sa bopp la, tooñ Yàlla la, ak tooñ sette si nga xam ne ñoo àndoon ak moom ci yoon wu leer wi nga xam ne moom la leen tegoon. Tawxiid la bëgg a ànde moom, moom lay indi ci nit ñi. Uzilu xilaafan bayna qawmi Muhammadin wa yarbutuna tawxiid fi kulli mawdii. Tudd na Tayba, ma ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ay xaalam yi ki jooyam ak i maske jooyam yi mënta ñàkk a feeñ feeñ yi du yi nga xam ne force mu feeñ feeñ, safara ak cofeel gi nga xam ne mu ngi lakk xolam bi, jooyam yu métti yi ba kaytu afnaytu dumua famal bukaa siwa xaalatin lil qalbi min xarqati shawqi. Loolu yëpp tudd na xaal yooyu. Bëri julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak beesal ajoom ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, mellal tim mbëggeel gi nga xam ne moom lay sonnee ak ñaan ay soxlaam yi nga xam ne waxoon na moom ne xaalam yépp bi ci gën mooy xaal bi muy taggee yonent bi. Moo tax lam ci ñaan seetlu ko, loo ci gis bàyyi ñaan gannaaw xaal yooyu lu tàbbi la. Ñaan yonent bi ànd ak moom ndax mu am taxaquq dëgg-dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masta dëñ di jàng fatiha, te ku jàng fatiha da nga ñaan ne ihdina siraatal mustaqim. Bu fekkee ne am na lefam njub nga xam ne yonent dund na ba mu jëg dundam bi muy soxla di ñaan njub googu, kon xëy na ci bàyyi moom it muy ñaan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam turaafiqu nii sirran li kay ataxaqaqa. Bokk na ci soxlaam yi gën a mag mu koy ñaan ci xaal bi, liggéeyal diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ngërmaandeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci moom ki nga xam ne moo songu gazwatu Badrin, dégg nga, ak Uhud ak Xandak ak Xaybar ak Fath Makkata. Yooyu yëpp nga xam ne leen lu ci nekk rek mënoon naa doy waxtaanam. Tudd gannaaw bu Fath Makka amee ne lislaam dëgëree ak nim tasaarooyee, tudd mujizaat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, lenn ci ñoom yonent bi nga xam ne xotti na weer wi, iqtarabati saatu wa inshaqa alqamar. Yonent bi nga xam ne Yàlla rañaanee na ko mu xotti asamaan yi, subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid al aqsa. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam nag lay delluwaat di julli ci moom, di ko wax ne may naa ko sama lépp, may naa ko sama xol bi, may naa ko sama làmmiñ. Xol bi buy sopp moom lay sopp, làmmiñ bi buy wax ci moom lay wax. Tudd barab yi nga xam ne barab yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Xayf, Minan, nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam mi aj ca Minan, ca Xayf la nekkoon, masjid Xayf fa mu nekk léegi. Nga xam ne baay bu demee Minan mu ngi koy nettali ca xasidaam yi: am naytu la abgi siwa alxayfi innahu mahattu habibi fihi dahran walam yazal. Ba ma demee Minan dama tànn dem Xayf ndax mooy fa yonent bi wàccoon bi mu wàccee Minan. Mu ngi tudd jamaa, jamaa mooy mashaaril haram. Mu ngi tudd ba tey muhassinan. Mu ne sama bëgg yëpp bëgg mooy topp rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaar fi nga xam ne foofu la jaaroon, def aj comme ni nga ko waxee, ni mu ko waxee woon. Ajee dafa wax ne xudu anni manasikakum, jaar def manasikam yi, dem Minan, dem Arafat, dem Musdalifa, dem Makka sànni del siyaat, mu yoon wi yonent bi sallama jaar rek doon xeeñtu di fa jaar. Mu yoon wi nga xam ne mooy na ci saalixiin yi tim ñi nga xam ne sellal, nga xam ne ci lañ amee kóolute bu jugee ci Yàlla tabaraka wa taala. Waaye ma dellu man te ma yadd ci ne man ci ndigal yonentu sallallahu alayhi wa sallam laa dëgërloo, laa dëgërloo. Te ku jàpp ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, jàpp boobu doo perte mukk. Jullihaat ci moom, sant Yàlla, éegal na ma ci diiwaan bi nga xam ne mooy diiwaan Hashimi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga wax na ba tey ne Yàlla éegal na ma gannaaw bu mu demee Arafat bi nga xam ne mu ne maa ngi yaakaar na nag danaa gore foofu, te ngore dëgg-dëgg lay wax. Maa ngi yaakaar daje ndax maa ngi julli ci yonent ma ci ala bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu mu wax lu wér ne moom du kuma yonent bi ila xayri xayril xalqi lan atamallaqa. Bàyyi ne ku dul yonent du ma la dungur. Waaye yonent bi mooy kan? Yonent bi mooy kan ci màggaay? Yonent bi mooy kan ci jege Yàlla? Yonent bi mooy kan ci bëri ay wallahi, kan ci bëri ay may? Mooy mbóot radiyallahu duma dunguru keneen ku ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne yonentu nag sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal naa la ba tey, tey bi jaaw naa, màggat naa, ndax fi mu ne am naa droit ñi goreel ma. Loolu lay wax foofu ko fekk feneen foo xam ne du bëgg gore, dana du bëgg a gore. Waaye tey màggat naa. Kooku di wax ne dara loo ko lu may bëggeel yonent bi. Qad shaaba shawqu nabiyi Mustafa adami wa hal tasilanna min baadi dumuuci dami laqad dara al Mustafa maa rumtu min sigari. Bàyyi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma doon sàkk ba ma doogee ndaw ba léegi xam na ko. Wal yawma qad shaaba fawdi sayyid al arabi, wal yawma qad, wal yawma boobu benn la ci, wal yawma qad shaaba fawdi sayyid al arabi, wal yawma xattama shibi baada aadaai. Tey nag su ma yenn karaw sax, su ma yenn barab am na bee jaaw, boobu barab yi amutoon bee jaaw. Borom bee jaaw boobu mbëggee la gu métti googu nee na sama bee jaaw bi ak cofeel gii ak lakk ak mbëggeel gii xeeyut lu may ci suma soppe bi. Wa cheybun wa tahyaamun wa wajdun wa lawatun ala gayri ma tuaddu masaawiya. Ku màggat ba mel nii ma mel, di bëggee nii mu bëggee, di jooyee ci mbëggee. Shawqul muwarrixu maaliya qad naama jaaraati waa'iya man gad wal kullu fiya banul bid'i wal xamsiina, banul bid'i wal xamsiina hal li bukaa'ihim li shawqin dawan. Bàyyi na ku dem ba am 50 at ak nangam te demoon na ba passé loolu di jooy mbëggeel. Sëriñ Daam Ñang nee na seetlu na ci ay guddi boobu ngi nekk ba néegi bàyyi yoo xam ne bu bàyyi guddi gi dafay jooy, lal bi dafay tooy xepp xepp xepp. Waaye moom it nettali na ko bakaytu afnaytu dumua fa mal bukaa siwa xaalatin lil qalbi min xarqati shawq. Jooy naa ba jeexal ronkañ bu fekkoon dafay jeex. Door a wax taxawam ci mashaaril xaram al jamu mooy Musdalifa. Mbëggeel gaa ngi koy xooleloo ba tey Xuzax, ba tey Jabal Musdalifa la. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla, fekk maa ngi óolu ne li may ñaan Yàlla dana ko nangu. Te loolu mu ñuy jàngal ne bokk na ci asbaab ijabati duaa li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax: udullaha wa antum muqinuuna bil ijabati. Ñaan leen Yàlla fekk yéen a ngi óolu ne Yàlla dana nangu seen ñaan. Muy door a mébét nag: fa hal tasmaxu al ayaamu bil awdi innani li qurbi zaada al wajdu wal qalbu xarraqa. Ndax bés yi danañ ma may ma delluwaat, ndax ba ma jegee sama cofeel dafa gën a yokk. Jubiltu bi xubbil haashimiyi wa in danat maraabiahu zaxraftu kulla nasiji jafaani manaami xiina yaddu rabiahu ay nafsu ubi lil xabibi wa uji. Ci la door a wax bayti bu ma war wax ne moom laa doon wettalikoo pour wax ne moom laa wettalikoo pour wax ne xasida bi mën naa nekk ne gannaaw gént googu la ko bàyyi bi. Cofeel googu nga xam ne xotti na xol bi, nam ko waxee ca diwaan bale: amina ilahi al arshi markazi sirrihi bihi haama qalbul abdi hatta tahattaka. Xol bi moom la bëgg ba xol bi xotteeku. Gannaaw loolu ak yooyu mu wax yëpp nag, mu ne sama secret bi yonent bi duma ko wax. Secret bi moom duma ko wax, maanaam damay junj rek ngeen gis ay junj, waaye la ma seq ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne duma ko wax, ndax bu ko waxee tim yow doo ko dégg, boo ko déggut mu indi la fitna. Xaali ma al Mustafa la aqla yudrikuhu salla alayhi ilahi munzilul kutubi. Sama xaal ak yonent sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne xel mënu ko xam. Moo tax bul foog ne xaal boobu wax na la ko, bul foog ne xaal boobu wax na la ko. Nettali mi nga xam ne benn guddi rek la fanaan, ndax benn guddi doy na koo xam ne dangaa bëgg. Nettali yooni Qudsam, nettali demam ci ziyaara Ibrahima alayhi salaam, nuyu Ibrahima gannaaw Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wax yooni Iskandariyam, nuyu Jaabir saxaabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yónnee nuyoo Mursi ibn Abil Abbas yi nga xam ne moo waxoon ne bu ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nëbbatu woon benn gendee ko rek, dootuma boole sama bopp ci jullit ñi. Moo tax bàyyi na ba Busayri di mébét gis yonent bi, mu ne maqaama sëriñam la, ndax taalibe yàgg naa mébét maqaama bu sëriñam am. Nuyu xaritam Busayri. Loolu xasida bi loolu lay wax: ya ummu rikaabi mahbatal waxyi multaqa. Samay nga war, maanaam sama convoi bi mu nga jublu jëm ci fi nga xam ne fa la wax yi bi yàcc, muy Makka di Medina, fi nga xam ne multaqa kataibi diinil hashimi yi mooy jeewaayi xare yi. Katiba dafay dalee ci 300 ëpp ci ay junut. Foofu nga xam ne lali xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofa lañ daan dajee. Yonent boobu nga xam ne moom la Yàlla tànn na ko, ndax xiyaarun min xiyaarin min xiyaar, tànneef la jugee ci tànneef, jugee ci tànneef. Mbooloo, ñaari mbooloo masu ñoo dajee lu may ba ca gën la Yàlla tànnal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Diineem tim bi gën moom la ko Yàlla tànnal. Bàyyi na may dox jëm batxaa u Makkata, atuufu bi baytihi, maa ngi dox jëm ci xuri Makka. Nga xam ne batxaa buñ ko waxoon mooy fi waa Quraysh yi rek dëkkee, ñi ci des dëkkee ci zawahir Makka yi. Maa ngi dox nag jëm pour wër néeg ba, dox jëm ci leer ak njub muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak cofeel gi nga xam ne Maa ngi ko lamboo ci sama xol. Waa fi xabiban, may dikkal soppe boo xam ne raaqidan xawla rawdatin, maa ngi ñëwal soppe boo xam ne mu ngi tëdd ci dër boo xam ne ëbdat feeñal ne tafawuqan kawe alal xuldi ci jannatul xuldi wal firdawsi ak jannatul firdawsi. Maa ngi dem di ziyaara ji yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mu nga tëdd foo xam ne dër la ci àjjana, waaye xeeblu na jannatul xuldi, xeeblu na jannatul firdaws. Muy o di héemu fa yàlla kamin mar an oona ma ñeexal la ci gisuwaay, maanaam bu héemu, hunaaka wa masmain ak dégguwaay bu héemu. Taral da nga gis al ilma xam-xam wal irfaana ak xam-xami maarifa yëjri muy dox tadafuqan di ball di jañu, foofu nga koy gisee. Maanaam ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam di ballalee ay may xam-xam. Tara kulla axyaari alxalaa'iqi xawlahu, nga gis mboolee mi tànnee fi nit ñi ñi nekk wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fam ne. Bismillah, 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 barakallah. Boo toogee xam ne ñooy tànn yépp ña nga foofu. Wax na ne tujba ilayhi thamaratu kulli shay'in, ba ci samaratul xalaa'iqi bàyyi mu ne ñoo di màng at mu jot ñi dem aji. Moo tax nga gis tànnee fi mbindeef yépp ñi nekk wër yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Nga insaanu nga insaani aynil xalq, ki nga xam ne mooy mbati bëti nit ñi, mooy la ca gën a foor, mooy naanuwaay pour ñëpp. Yu adduuna xaqal xaqi fi wasli xibbihi, ñi ngi jox xaq yàlla ci jokkoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax aarifin yi ñoom ci seen dégg ba léegi ñi ngi jëfee laaya ji, walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka wastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasulu la wajadu llaha tawaaban rahima. Ba léegi ñi ngi jëfee loolu, moom lay junju. Ñi ngi joox bu fekkoon ne dañoo jullit ñi dañoo tooñ seen bopp, dikkal la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baalu yàlla, yow yonent bi nga baalu leen yàlla, daañ fekk yàlla muy baalaakoon di jéggalaakoon. Yonent boobu nga xam ne mooy tànneef yàlla ci mbooleem mbindeefam yi, bàyyi ne ma dawee laggee sama dëkk ca Kawlax, naawee ci avion, waaye maa ngi ànd ak cofeel ak gëm yàlla boo xam ne mutaalliqan, cofeel goo xam ne ay aji xajula bi ci moom yonent sallallahu alayhi wasallam. Mu ngi fàttaliku jaaram ci Lagos, jaaram ci Khartoum, Soudan, ci dugg guddi, waaye maa ngi mel ni borom cofeel gi nga xam ne maanaam du ma jeng jëm fenn, laa alwi alal xayri mutlaqa, du ma jeng jëm ci keneen ku ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi fàttaliku ci yoonam ci Jidda, waaye fàttaliku yoonam ca Beytil Haram, ci Zamzam nga xam ne mu ngi koy tudd bi Zamzama fawqa albiiri min batti makkatin unashidu di matxal haashimi bi mas'an, ci mas'a Safa ak Marwa bi nga xam ne waxoon nañ ko sànq ne lislaam fa la ko ootee jahran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi taybata, ca Tayba, ma adraka ma hiya taybatun, lu lay xamal luy Tayba. Yàlla bu waxee wa ma adraka, li muy wax wa ma adraka, loolu xamalu ko nit ñi.
Inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadr. Dafay lay wan maanaam nëbbu gi maanaa Tayba nim nëbboo ak nim màggee. Moo tax bàyyi ne wa ma adraka ma hiya taybatun, comme la Yàlla bi muy wane laylatul qadri nim nëbboo ba tax mu ne wa ma adraka ma laylatul qadri. Tayba googu nga xam ne mbooleem mbir yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam biha kullu amril hashimi taxaqaqa, fa la dëggoo, fa la lislaam amee dawla, fa la yonentu bi taxawee, fa la yonentu bi taxawalee shariatu, fa lañ farataalee zakat, dégg nga, fa lañ farataalee jihaad, mbiram yonentu yëpp fa lañ farataalee xaj, dégg nga, ci jamono ji mu nekk Tayba. Mboolem mbir yonentu dafa mel ni ci Tayba te la taxawee, ci la dawla islamiya amee. Alayka salaatullahi wa salaamu tamassaktu bil azyaali minka musaddiqa. Bàyyi ne ko maa ngi jàpp ci say buum ànd ak dëggal lépp loo xam ne nii dafa jugee ci yow. Alayka salaatullahi wa salaamuhu bi day jóora ashdu damu ayni taraqraqa. Maa ngi jooru bi day jóora ci xaaji guddi te fekk sama ronkañ yi ñi ngi melxati di sotteeku ci biir lëndëm googu. Lëndëm bàyyi dem na bay ñaanal lëndëm. Jazallahu rabbi zulmata leyli wa duja fa fiha yanaalu lxibb lil xubbi maxraja, lil xubbi maxraja. Mu dem na bay ñaanal zulmata leyli, ndax lëndëmi guddi bu jotee xam nga foofu la nelaw di gën a neexe, nelaw ko moom ak soppeem. Moo tax mu ne mu ngi ñaanal lëndëmi guddi, ndax bu bëccëgee ñëppay xoole, ñëppay am jot, mën nañ laa yàqal. Moo tax Yàlla tabaraka wa taala bi muy rañaane yonent bi mu tànnal ko guddi, ndax mooy dajee soppe yeeg soppe yi ñuy tukkal àddina tib ci la ñuy tukkalee àddina. Mu ne ida nadaru naxwi ukafkifu admu'i, buñ xoolee jëm ci man may fekk samay ronkañ, maanaam mu ngi jooy te bëggul nit ñi xam ne mu ngi jooy. Wa in xafalu arsaltu dam'iya mutlaqa, buñ ma sàgganee tuuti rek mu tuur ronkañ yi ba doyal. Fa qaydun wa itlaaqun li dam'i kilahuma dalika xaalu lxubbi xiina taxarraqa. Fa qaydun tënku wa itlaaqun ak tinkeeku li dam'i ñeel sama ronkañ yi kilahuma ñoom ñaar ñëpp. Te ñaar yooyu mooy xaali aji bëgg, mooy xaali mbëggeel waxtu woo xamee ne dem na ba tàkk ci xol. Waaye bàyyi daf ñu jàngande mbëggeel moo la war a tinki, moo la war a tënk, moo la war a tënk, moo la war a tinki. Mbëggeelam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tënku ci lim tënk, moo ko tinki ci lim tinkeeku tink. Fa naaru ishtiyaaqi waaqidun, cofeel yi safaraay sama cofeel, waaqidun aji lakk la. Naa kuy tàmbalee jàng arab ngir man ni ki man da ngay wax ne naaru moom mu ënnas la. Lu tax bàyyi di wax ne fa naaru ishtiyaaqi ba pare wax ne waaqidun, te naar xam nañ ne mu ënnas la. Qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman. Waxul lu tax fa naaru ishtiyaaqi waaqidatun, waxul loolu, waaqidun la wax, tazkir ko te duhut darura. Waaye arab, baati arab dana kës boo tazkir wala inaas ci liñ ko idaafa. Naar dañ ko idaafa ci ishtiyaaqi, ishtiyaaqi muzakkar la, moo ko may mu nekk muzakkar comme liñ ko laaf, moo tax mu dagan ci moom mu ne wa naaru ishtiyaaqi waaqidun. Wa huwa madma'i, sama ronkañ yi nag yuxaawilu itfal jamri iz saara muxriqa. Mu mel ni ronkañ yi daf ne moom daal mu ngi dem di rooti ci xoli mbëggeel ndox moo xam ne mooy fay safara si mbëggeel gi nga xam ne moo tàkk ci xol bi. Munu ko.
Alayka salaatullahi thumma salaamuhu. Faqad hayyaja al ashwaaqa barqun taallaqa. Cofeel gi melax bu melxat yi sax yëngalaat na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bëgg. Lu melax mu ne moom la, lu nëtëx mu ne moom la, lu rafet mu ne moom la. Moo tax barqun taallaqa, jéqihaat na mbëggeel gi. Alayhi salaatullahi wa salaamu xadimuka laa yulfiika lil baabi muxliqa. Sa bëkk néeg bi du la fekk mukk, ngel la bu mu la fekk mukk ngay tëj sa buntu walis moom. Alayhi salaatullahi wa salaamuhu tuqarribu Ibrahima zidhu taxaquqa, jegelal Ibrahima dolli ko dëggal. Moom la wax ustaas ne ko kon xam nga la ma jublu woon ci tuqarribu Ibrahima zidhu taxaquqa. Alayka salaatullahi thumma salaamuhu wa dabbat xumaya shawqi wa huwa tafattaqa. Rañaan na dangati mbëggeel gi waxtu boo xamee ne xot ubbi na, ndax ubbi na xol. Alayka salaatullahi thumma salaamu abu bi su lii ma delluwaat ànd ak sama mboolem càkkutéef yi. Yow ki nga xam ne Mustafal Kawni, yaay Mustafal Kawni, yaa Mustafal Kawni, yow ki nga xam ne muntaqa, yow ki ñu tànn. Alayka salaatullahi wa salaamuhu turaafiquni sirran, Yàlla nga ànd ak man ci sama mbóot waxtu wu nekk, li koy ataxaqaqa, ngir ma dëggal. Te xam nañ ne Sufyaan kay wax nañ ne man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa, li imam Malik waxoon. Alayka salaatullahi wa salaamuhu wa axdumu diin alhaashimi yi, Yàlla naa liggéeyal diine yonent bi. Te ku nekk xam na ne liggéeyal na ko ba caméra yi yëpp loolu lay wax. Musaddiqa, may aji dëggal. Alayka salaatullahi wa salaamuhu li tarda, Yàlla na nga gërëm, anil abdi, ci jaam bi, alxaqiiri, bay aji suufe, te boppam lay wax, wa tu'tiqa, te Yàlla nga ko goreel. Alayka salaatullahi wa salaamuhu ala, ci ki nga xam ne mu ngi julli ci yonent bi nga xam ne man gaza badran, yonent bi nga xam ne moo gazwu gazwatu badrin, yonent bi nga xam ne moo songu Badar, yonent bi nga xam ne moo gazwu Uhud, moo gazwu Xandaq, yonent bi nga xam ne moo gazwu Xaybar qabla fatxi Makkata. Yu nekk ci yooyu mën nañ cee am ay bind yuy njaar rek, ndax gazwatu badrin ku nekk xam na nan la taxawaayee ci lislaam, ba Yàlla tuddee ko yawmal furqaani, yawmal taqal jamaani, bés bi nga xam ne mooy bés bi nga xam ne dafa ñëw pour fasale diggante dëgg ak nar, bés bi nga xam ne moo ñëw pour fasale diggante tooñ ak maandu, bés bi nga xam ne moo ñëw yóbbu baatil taxawal dëgg. Loolu ci xaswatu badrin. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku nekk xam na def na ci Màkka 13 at di oote, ñi koy lor fayuut, amut ndigal tim ci fayu, di lor ay saxaabaam, amuñ ndigal ci fayu, ba benn pexe amut lu may ñi dem Xabasa, ndax lam leen wax buuran fa boo xam ne du tooñ te duñ tooñ fa moom. Ñi dem foofu, moom mu nekk Makka, génn na sax jëm Taif di fa ut jiwaar pour ñu dimbale ko, dimbale wuñ ko, waaye dañ ko booleeg seeni xale ak seeni way doyadi, ñi lor ko, mu toroxlul boromam, toroxlu boo xam ne nii jaam bu lott bu nekk mën nga koo wax waxtu booy toroxlu: allahumma ashku ilayka du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaasi, anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi, ila man takiluni, ila baidin yatajahamuni aw aduwin mallaktahu amri, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, lakinna aafiyataka awsa'u li, a'udhu bi nuuri wajhika allati ashraqat bihi zulumatu an yaxilla bi ghadabuka aw yanzila bi saxatuka walaka al-utba hatta tarda. Waaye taxawaay bi lu métti métti yépp, fekkee yow Yàlla coono yi nga ma jaarale nii yépp du ne danga maa mere rek, man gërëm na. Fekkee mere woo ma rek, gërëm naa. Gannaaw loolu mu del si Makka. Gannaaw coono boobu Yàlla rañaanee ko dem ca rañaan ga ñëw di. Gannaaw loolu ab diit nag mu gàddaay dem Medina. Ba mu demee Medina def na fa 2 at. Ci ñaareeli at ba ci weeru koor ca 17 fan ci la gazwatul Badrin tàbbi. Muy loo xam ne dafay tax jullit jàpp ne jullit warta nekk ku yaanaani, ndax boobu ñu ngi oor ak tat-tat di xeex beeg yooyu yëpp ñu ngi oor, waaye gazwa la boo xam ne nii Yàlla daf koo indi pour fasale diggante dëgg ak nar. Yonent bi ak saxaabaam yi boobu ñi ngi xaar màngak Abu Sufyaan bi nga xam ne mu ngi tukki dem Sham di delsi, ñi bugg leen a daganu pour fayu ci ñoom gannaaw boo xamee ne Yàlla jox na leen ndigal pour ñu fayu. Uzina alladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Gannaaw boo xamee ne Yàlla wax na ñi nga xam ne dañ doon xeex ak ñoom, Yàlla xamal leen ne dañ leen a tooñ, kon mën nañoo fayu. Wa qaatiluhum xatta la takuna fitnatun wa yakuna diinu lillah. Xeex leen ba fitna du am, du xeex ak tëb rek song, waaye génnee nañ leen seen kër yi, nangu nañ seen alal yi, lor nañ leen ci seeni diine, def nañ leen li ñu leen def yépp. Léegi nag seeni alal yépp a nga Màkka, ñi jël ko embargo leen, ñi gër gis ne waa Màkka yi génn nañ, génn Abu Sufyaan génn dem Sham, génn ci alal ju bëri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pare ak saxaabaam yi pour ñu doganu loolu, waaye Yàlla tànnalul leen loolu. Yàlla lim leen tànnal mooy ñi taxaw jàkkaarloo, ñi xeex diggante dëgg ak nar ba dëgg feeñ, nar féetee boor. Loolu la Yàlla bëggoon ci ñoom, moo tax gazwa boobu am. Bi nga xamee ne nag mu ngi am, yu bëri feeñ na ci, ndax xam nga ne waa Ansaar bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante na ak ñoom ci Aqaba ñaari jaayante. Jaayante gu njëkk gi, duñ bokkaale Yàlla, duñ njaalo, duñ uruj. Loolu lañ tuddee woon jaayante jigéen ñi. Ba yonentu waree dem Medina nag, ñi ñëw ñi jaayanteeg ñoom, dañoo jaayante ne danañ topp ci waxtu jafe ak waxtu yomb, danañ dundale ci waxtu am ak waxtu ñàkk, bu ñu ànd ak moom danañ xeex ak ku ñuul, danañ xeex ak ku weex. Ñoom ñëpp ñu nangu loolu. Moo tax ñi tuddee jaayante googu ne moom mooy jaayante góor ñi, ndax boobu mu ngi war a dem pour taxawal dawla. Dawla du taxaw mukk lu may ne war ngaa am arme, war ngaa am alal, war ngaa am mbooloo, war ngaa am li nga xam ne ni taxawal dawla yëpp. Bi loolu dajee nag ba dawla boobu taxaw, xare boobu war a taxaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy diisu ak saxaaba yi, mu diisoog ñoom yoon bu njëkk. Muhajirin yi wax wax ju rafet, mu waxaat, muhajirin yi waxaat wax ju rafet, mu waxaat ñetteel yoon, muhajirin yi wax wax ju rafet. Saad ibnu Muaz ne yonent bi dafa mel ni yow ñun ngay junju, maanaam ñun waa Ansaar nga xamul ndax yow boo xeexee dañ xeex ànd ak yow wala duñ xeex ànd ak yow. Yonent bi ne ko tigi yéen laay jub. Saad ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo doon xuus ba dem barkal xamaat, ñun danañ xuus ànd ak yow. Law istaaradta hada al bahra la xudnaahu maak. Boo doon xuus géej gi sax, danañ xuus géej ànd ak yow. Miqdaad tim ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun duñ la wax li xawm Moussa waxoon Moussa, ndax xawm Moussa dañoo waxoon Moussa ne ko izhab anta wa rabbuka fa qaatila, demal yaag sa borom ngeen xeex, ñun ñu ngi fii di leen xaar. Waaye ñun dañ lay wax ne demal ak sa borom nga xeex, ñun ñu ngi ànd ak yow ci xeex boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne tey kon am na ay junuud yu mu war a dëgërloo. Gis nga yonent bi Yàlla la, Yàlla dig na ko ndimbal, waaye il faut mu axz bil asbaab, il faut mu jël matukaay yi nga xam ne moom la war a jël yépp pour def li mu war a def. Ñi wax ko boo xuusee géej gi sax ñi ànd ak yow xuus géej yooyu. Muy wane mbëggeel gi nga xam ne moom la ansaar am, taxawaay bi ñu am Dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom nga xam ne ñoom la Yàlla tagg: walladina tabawwa'u daara wal imaana yuhibbuna man wala yajiduna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Duur na dañoo pare seen kër yi rek pour yonent ñëw am fu mu tëdd, waaye dañoo pare seen xol yi pour déglu lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ñi topp ko, lu mu digle ñi def ko, lu mu tere ñi aaye ko, bu ne nañ xare ñi xare, bu ne bàyyi leen ñi bàyyi. Booba xaswa la bàyyi di fàttaliku ci wayam yi: liqaaun bi badrin qad usarru bi zikrihi fa kullun qatilun aw asirun muqayyadu. Daje boobu nga xam ne ci Badar la am, bàyyi na maa kontaan, maa kontaan di ko fàttaliku, ndax noonu Yàlla yi doon xeex ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam yëpp, ñoom ñëpp mujj nañ, ñii rey nañ leen, ñii jéng nañ leen, ñii toroxal nañ leen. Mu nekk mën nañ jël ci Xabaab ibn Mundir bi nga xam ne yonent bi jël na ci moom istishaar, ndax ba yonent bi paree fi nga xam ne foofu lañ war a askara, fañ war a def seeni ngànnaay pour xeex, def na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ndax li ngay def nii wax yu la bu jógee ci Yàlla wala plan yi xeex xare rek la? Mu ne ko plan yi xare rek la. Mu ne ko buy plan yi xare am na lu ko gën, mooy nañ dem ñun Badr bi ñuy wax teen la suñ kanam nekk gannaaw, buñ maree am fuñ naanee, noon yi duñ am fuñ naanee. Te xissa yi wax nañ ne njëkk ñuy jàkkaarloo xéeféer yi am nañu ñëw bëgg naan ci teen boobu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi leen ñu naan ci teen bi, jàkkaarloo amagul. Boobu xeex nga xam ne Abu Jahl, Walid, Cheybatu, ñooñu ñëpp ci lañ leen reye. Waxambaane yi feeñal ci seen kontante ak seen dogu ci xeex ba Abdurahman ibnu Abu Awf Ibnu Awf dafa wax ne damaa dend ak ñaari waxambaane yoo xam ne mébétuma woon dend ak ku dul ñoom ñaar ñooñu, ndax damaa dend ak ñoom ñaar, ku ci nekk di ma yootal naan ma Abu Jahl ci gaa yi. Ma ne ko loo ci soxla? Mu ne du ma teg ci moom bët lu may maa koy rey. Waxambaane yu mel noonu ñoo taxawal lislaam. Du waxambaane disco danse. Disco danse sax gaa yi waxatuñ ko, xam naa xale yi am nañ bu gën a gaaw sax, waaw, waaye du waxambaane danse rek duur na ñoo taxawal islam. Waxambaane yooyu nga xam ne xare baa ngi taxaw, ñuy seet ku ci nekk di wax ne kan mooy Abu Jahlin, wan ma ko, ndax buñ taxawee rek bu ma koy gis rek moom yóbbu ko àlaxira. Abdurahman Ibnu Awf mu ne ma dend ak waxambaane yooyu nga xam ne mébétuma woon dend ak keneen ku may ñoom. Loolu xaswatu Badrin wane na ko. Xaswatu Badrin wane na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàmbaaram ak maandoom ak xemele boppam ak i saxaabaam yi, ndax xamal ne xaswa bi lum fooroon fooroon, lum lim tatee noonu yépp, yonent bi ak saxaaba yi ñaari fas rek lañ amoon, ñaari fas rek lañ amoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Ali ak Marsad ibnu Abi Marsad ñoo waroon di awante benn fas. Ñoom ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ñun dañ lee xëfal ci fas bi, yow daal ñu bàyyi la yow nga war, ñun ñu dox, comme benn fas la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu leen tontu? Gënu leen maa dëgër te gënuma leen a doylu ci yool Yàlla. Ni ngeen bëggee yool Yàlla laa ko bëggee. Te tim duur ne mooy yonentu mooy ku yambar ak yooyu, comme léegi ni ñu li xale yi foofu booy dox sax ñu téye sa daraaji, man ku nga téye maa la bàyyi ko, attan naa ko, ma ko attan toon du ma ko sol. Fi léegi dañu foog ne sëriñ sax dara am sax war ko attan, dañ lay def di pour wane ne yonent bi ne gënu leen maa soxla yoonu Yàlla. Dégg nga, loolu ba tey ab jàngat la boo xam ne ab jullit mun na cee jàngee. Xaswa boobu nga xam ne waa Makka yi mat nañ 1000, sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ak yonent bi 313 la. Yàlla dimbale leen ci kaw ñooñu. Dëgg la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Taxaw na balaa xaswa bee am di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, ñaan, ñaan Yàlla ne yow Yàlla, kuré bii bu ñu leen gañee tey ci kaw suuf, dootuñu la jaamu ci kaw suuf. Di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan ba mbalaanam daanu. Seydina Abubakrin ne ko yonent wi, Yàlla dana la dëggalal lim la digoon. Kon ñaan Yàlla mu nga fa. Yàlla dimbale na leen ay malaaka ñi ñëw xeexal leen, ñi ñëw dëgëral leen, waaye Yàlla daf leen a bàyyi ñoom pour ñi xeex. Ndax benn malaaka mën naa xeex ak jeysh. Lu tax Yàlla bàyyi leen ñi war a jàkkaarloo bañ xam ne ku nekk pare na pour joxe bakkanam ci lii mu gëm, pare na pour joxe bakkanam ci lii mu gëm, ndimbali Yàlla door a ñëw. Boroom xam-xam yi werante ndax 3000 bi alfin min al malaikati bi 5000, ndax yëpp ci Badrin la, uute nañ ci loolu. Ala ayati xaal, Yàlla dimbale na yonent bi ci ay malaaka yoo xam ne ñoo, ndax saxaaba yi wax nañ ne danañ jàkkaarloog nit bëgg koo dóor jaase, ñi xool rek gis ne am na lu ko nërmal, ñi xam ne leneen lu may loolu nërmal na ko. Waaye Yàlla bàyyi na leen ñi xuus ci xeex. Ñi nga xam ne ñoo jugee Màkk ak ñii ci Medina, nga xam ne ñoo bokk fu ñu sosoo, ñoo bokk taarix, ñoo bokk ay maam yu leen jur, ñoo bokk xeeti xeex yuñ mën. Ñi xeex 1313 gañe leen. Loolu dafay wane pas-pas bi nga xam ne moom lañ ànd ak, waaye wane tim ne Yàlla moo ànd ak ñoom di leen dimbale ci xeex boobu nga xam ne ñu ngi ko doon xeex di ànd ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi rey ci waa Màkka yi lu mat 70, jàpp ci ñoom 70. Jullit ñi reyuñ ci ñoom lu may ñaar, jàppuñ ci ñoom lu may juróom-ñett. Loolu yëpp pour wane maanaam jotaay xaswa boobu lan la def ci lislaam. Faysal la boo xam ne moo ñëw tiital noonu lislaam yi ba nga xam ne xam nañ ne fi mu ne nii nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na, am na mbooloo boo xam ne ni duñ ñeexi ñebbe. Boobu liqaa la bàyyi di fàttaliku, nga xam ne jàpp nañ ci ay saada yoo xam ne ci saadaat Makka, ba ci Abbas, ba ci Ibnu Abil Aasi bi nga xam ne moo doon jëkkëri Zeynab bint Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu ñëpp dañoo jotoo, ñu door leen a bàyyi. Gannaaw boo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tànn jotoo gi, waaye Seydina Omar moom dafa waxoon ne nañ leen rey rek, ne yonent bi reyal ñii kuréel bandi yii, bu ñu leen reyee rek banditisme jeex, ñi dellu ci jàmm. Waaw, ne Banu Adi ku ci bokk nañ ma jox Omar ma rey ko, ku bokk ci Banu Hashim ñu jox ko Ali mu rey ko. Yonent bi ànd ak Aboubacar ne nañ jotoo, ñi jotoo goo xam ne tim am nañ ci beneen dars, ndax 300 libidoor nga jotoo ko ñi bàyyi la, waaye benn benn yi nga xam ne dañoo mënoon a jàng te amuñ luñ jotooxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne leen ku ci jàngal 10 nit bañ fer ijji, mën a liifantu, mën a boolee jàng, loolu mooy sa ngore. Loolu dafay xamale tim l'islam ci commencement, ndax ku nekk xam na ne la njëkk a wàcc iqra bismi rabbika diinay jàng la, waaye ca commencement la àgg ci fooral njàng foo xam ne noon bi doon xeex ak yow pare pour rey la, nga jàpp ko, nga xam ne lu doon war a nekk njëgam mooy ñu rey ko, nga ne ko boo jàngalee 10 jullit bañ mën a bañ fer ijji rek man goreel naa la. Kon loolu l'islam daf ñuy xamal ne buñ buggee gore nañ jàng. L'islam daf ñuy xamal ne buñ buggee gore nañ jàng. Kon xaswa boobu feeñal na ahamiyat njàng, fan la ko lislaam teg. Gannaaw loolu la at la xaswatu Uhudin am, bi nga xam ne tim xaswa bu métti la, ndax fekk na waa Makka yi ñi ngi pare ne force ñoom ñi fayu li nga xam ne moom la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg.
Ak i saxaabaam ñi dem ca Uhud. Xare boobu nga xam ne barab bañ ko defee muy Uhud, doj woowu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci moom ne Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, doj la boo xam ne daf ñoo bëgg, ñi bëgg ko. Xaswa boobu mu nekk bu métti, ndax jullit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a sàppee, jël lu mat 50 yoo xam ne ñoom la def ne ñooy fettkat ñi, ne leen bu ngeen gisoon ay picc di ñëw, ay njanaaw di jógee asamaan di këf xéeféer yi sax, yéen bu leen bouger, taxaw leen fi ngeen taxaw rek. Waaye biñ demee ba combat bi tàng, jullit ñi gañe leen ci commencement bi. Léegi nag ñooñu taxawoon, yonent bi wax leen bu leen bouger, ñoom ñu mujj bouger ndax xemem mbàng màng. Ah, ci la gaa yi ñëw lor leen lu métti, loo xam ne dañ koy wax ne ñi gañe leen, waaye gañe amu fa, ndax dafa métti ci jullit ñi. Waaye gañe bu doon am mooy waa Màkka yi ñëw dañuy am doole ba nangu Medina, wala ñu am doole ba jeexal xare bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñaar yooyu benn amu ci. Waaye xare la boo xam ne métti na ci jullit ñi gannaaw loolu, ndax yonent bi ci lañ xaañ nañ ko, damm ci sellam, siiwal sax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dee na. Am saxaabi boo xam ne dañ ne ko yonent bi dee na, mu ne kii wax ak moom: yow bu yonentu deexee, yow looy defeti ci àddina? War a dee. Foofu lañ feeñalee seen mbëggeel, foofu la toll. Yonent bi ne ñoo xam ne nii tuur nañ deret ci seen yonentu, ñooñu duñ texe, muy kuré googu nga xam ne nii ñoom la doon xeex ak. Foofa misaal yu bari ci mbëggeel feeñ na fa ci xaswatu Uhud boobu nga xam ne moom la bàyyi di tuddaat fii nii. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko jamee, am na ay kii yoo xam ne dafa jam lexam takk ci. Abu Ubayda ibnu Jarrah moo ñëw di ko ŋànk pour dindi ko. Bi mu ŋànkee benn bi ba dindi ko, benn bëñam bi dafa ànd ak moom. Waxul ne kon du ma dindi bi ci des, xaaral ma uti ngànnaay, déedéet. Dafa demaat ŋànk beneen bi ba dindi ko, ñaari bëñam yëpp rot ci loolu ngir dindi weñ gi nga xam ne jam nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bés boobu ndaw yi feeñal nañ fa mbëggeel, bëgg a xeex ngir Yàlla tabaraka wa taala. Ndax am na ñaari waxambaane yoo xam ne dañoo ñëw, Samara ibn Jundub ak Rafi. Yonent bi jël Samra bàyyi Rafi ngir ne këlee ko mag, ba jël Rafi ngir bàyyi moo nangu. Samara te ñëw ne yonent bi: Rafi mii nga jël, maa ngi moom bu ñu doon xeex maa koy gañe, kon fu mën a duggee ci xare bi man mën naa dugg, kon nañ ma jël. Ah, yonent bi ne ko bëree leen, ñu bëree, kii ne taf taf daane ko. Yonent bi jël leen ñoom ñaar ñëpp. Te boobu xeexuñu woon pour dem ci benn noos, dañ doon xeex pour jàkkaarloog ay noon yoo xam ne ñoo leen ëpp doole, ku ci nekk xam ne ne mën na cee dee. Yàlla ci boppam xamal ne yonent bi sax mën naa dee ci loolu. Wa ma muhammadun illa rasulun qad xala min qablihi rusul afa in maata aw qutila. Kon fekk xare yi jeexu toon, Yàlla xamal ne rayaguñ ko rek, saxaaba yi xam nañ ne yonentu sax mën naa dee ci xare, kon na saxaaba yi waxi nopp ñi nekk ci loolu. Saxaaba yi teye na tàndan ma ne xeti aljanna ak may xeeñ, baxin baxin. Yonent bi ne ko looy waxe baxin baxin? Mu ne ko ndax bu ma dee dem aljanna? Mu ne waaw. Mu ne tàndarma yi, ñetti tàndarma yi ci sama loxo, bu ma ko lekkee jeex te deexuma ci xare bi, kon yàgg naa ci àddina. Foofu la ñu àgg ci bëgg bëgg liñ doon def, te duun ne dee lañ bëggoon, waaye ndigal Yàlla lañ topp. Ndax bu ne taxaw leen rek ñi taxaw, ndax Yàlla jàngal na leen ci Alquran ba jàngal leen ne bu leen mébét, bu leen mébét. Kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Yàlla nangul na saxaaba yi ne Yàlla bind na ci yéen xeex, te xeex sax da ngeen koo bañ, bakkan dañ koo bañ, ndax xam nañ ne dee moo ci tegu. Kon Yàlla nangu na mbañ googu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci jàngaleem: la tatamannaw liqaa al aduwi wasalullah al afiya. Bu leen mébét sax dajeeg noonu yi, ñaan leen Yàlla afiya. Waaye ida laqitumuhum fathbutu, waaye bu ngeen dajeeg ñoom na ngeen taxaw, na ngeen taxaw, na ngeen dëgër. Loolu mooy taxawaay boobu nga xam ne moo doon seen taxawaay. L'islam songut pour xeex, waaye daf doon défendre dëgg. Loola tax bàyyi ne inna nabiya alhaashimi dahra Ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Moo tax xare yooyu yëpp boo ci topp rek da nga fekk mu nekk ne ay udwaan la doon delloo. Jigéen ansaar ñëw nañ fekk ko ci Uhud, ne ko sa baay dee na, waxul dara. Sa mag dee na, waxul dara. Sa jëkkër dee na, waxul dara. Maa faala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la wax. Lan lay yonentu def? Nu yonentu def? Wax leen ma yonentu bi ndax moom mucc na. Ñi yóbbu ko ba mu gis ne yonentu baa ngi ci jàmm sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko kullu musaabin baadaka jalalun. Fitna lum rëy rëy te fekk yaa ngi fi di mucc, kon loolu lu tuuti la. Jëlal baati arab buy firi, dana firi lu rëy, dana firi lu mag. Moo tax la waykat bi wax: asarat qurayshun musliman fi gazwatin wa mada bila wajalin ila sayaafi, sa'aluhu hal yurdika annaka salimun walaka nabiyu. Waa ji laaj ko, mu ne saxaabi boo xam ne walaka nabiyu fidan min al asyaafi, qaala kalla, ne Yàlla bu ma mucc. Dañ koo laaj ne ko ndax dañ koo jàpp war koo rey ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko ndax yow bëggoon nga fii nga nekk, yonent bi nekk fi, yow nga nekk sa kër mucc? Mu ne éenewuma sax dégg jam yonent bi, man ma mucc ci li ma nekk nii sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la saxaaba yi bëggoo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu kenn foog ne bëgg kati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey dañuy xam yooni saxaaba yi lañ topp. Abu Ayyub al Ansaari moo wàccee yonent bi, këram la dal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci suuf, moom mu ngi ci kaw. Guddi gi yépp mu ngi yëngatu rek ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko lan la, mu ne moom daal xolam daf koo mayut muy tëdd féetee ci kaw, yonent bi féetee ci suuf, loolu tax mënta nelaw guddi gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fii moo gën ci man, ndax moo gën a yomb ci ñi nga xam ne dañuy jëm si ci man. Fa ajaaba kalla la salimtu min arrada wa yusaabu anfu Muhammadin bi ruaafi. Waykat bee ko wéy, waaye waa ji moom dafa waxoon ne ma mucc sax yonentu ab dégg jam ko bëgguma ko. Kii mu ne sax Quraysh dañoo jàpp saxaaba bëgg koo rey, yóbbu ko ba dara desut pour jaase ji war a dagg ba doxam. Ñu ne ko ndax bëggoon nga yow nga jógee fii, yonent bi nekk fi? Mu ne déedéet. Ajaaba kalla la salimtu min arrada. Mu ne Yàlla bu ma mucc ci fitna bi yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom bakkanam sax bori, wa yusaabu anfu Muhammadin bi ruaafi. Moo tax la jigéen jiyee wax seen xaal, ñoom ñi dëggu ñëpp seen xaal loolu la waxoon. Gazwat Uhud boobu jàngit yu bëri fii, ndax yonent bi dem na ba jug ànd ak junne, waaye Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ndax ndaw yi ñoo xiroon rek ne il faut ñu génn ci biti. Mag ñi ne nañ xeexee ci biir Medina, ndax Medina tatala goo xam ne masuñ fee fekk seen ñoñ lor leen ci biir Medina. Ah, ñoom xale yi xir xir xir. Abdullah ibn Ubay sax naa fekk boobu moom ci ñi waxoon ne buñ génn. Léegi nag ba ndaw yi waxee, yonent bi ànd ak ndaw yi, mu mer ne maa koy laayee biir, ñeneen di ko laayee biir, mu topp laayee biir ak ñooñu, waaye baax na, dana gis. Mu dem fexe yàq xel yi 300 ñoo xam ne ñi ngi àndoon ak yonent bi, mu yàq seen xel bañ bàyyi yonent bi. Yonent bi dem ak 700. Waaye ànd ak 700 boobu yëpp doonuñ leen lor lor gu métti googu nga xam ne ci lañ rayee Hamzat, dégg nga, ci lañ rayee Musab bin Umayr ci jaaruwaay yooyu nga xam ne buñ ci jaaree mu jël suñ guddi gi. Am na yoo xam ne gàmmukat yi ñoo ko moom. Ak la rey Hamza te na méttee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer ne danaa fayu, danaa rey 70 ci ñoom barabi Hamza. Te Yàlla daf ko wax ne ko fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa xayrun lis sabirin. Bu ngeen di fayu, def leen li ñu leen def rek, te bu ngeen muñee sax ngeen muñ, moom moo gën. Waaye gis nga Wahshi moom nga xam ne moom moo rey Hamza ak Hindu boobu nga xam ne moo doon jël resi Hamza sax di ko jéem a wan, waaye res bi weex naag moom ba war koo wan. Ñooñu ñëpp bañ waxee ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, yonent bi mënut ci ñoom dara lu may ne ay jullit lañ tey comme jullit yi.
Nga xam ne duhut xeex ab xeex, ndax bu doon xeex ab xeex Wahshi woowu rey Hamzat mënta jaar fenn ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baal ko, moom mi doon wax ne danaa fay ba rey 70 ci ñoom, waaye boromam moo koy jàngal. Gannaaw bu ñu leen loree lor boobu yépp, Abu Sufyaan ne dafay delsi, yonent bi génnaat na ànd ak ñenn te wax ne képp ku bokkutoon ci ñoom bu mu génn. Bañ dem ca fa nga xam ne ñoom foofu lañ waxoon ne fa la ñoo war a dajeek ñoom, ñee ngi tànk yu métti, ñee ngi xaañu, ñee ngi loru, ñee ngi ay loxo yu damm, ñee ngi nangam. Waaye mu ne bu kenn ñëw lu may ñun ñi nga xam ne ñoo demoon ci xeex ba rek, ñoom ñoo ñëw dem foofu gaarlu xéeféer yi, xéeféer yi ragal ñëwuñ, ñi door a delluwaat Medina. Xaswat Xandaq naka noonu bàyyi nga koy tudd, am na ay jàngat yu bëri yuñ ci mën a jàng. Nga xam ne Salman al Farisi nga xam ne moo indi ngasu gi nga xam ne arab yi xamuñ ko woon, te ba mu ko indee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na ko, te bañ ko jëlee loolu moo leen dimbale. Kenn xeexu fa lu may Seydina Ali ak Omar ibn Abdul Wudd. Seydina Ali rey ko gannaaw boo xamee ne jug na ay yoon, yonent bi ne ko Amr la, Seydina Ali ne ko di la Amr la, yonent bi jox ko jaaseem gi ñaanal ko Yàlla, Seydina Ali rey ko. Ci la yonent bi waxee ne la sayfa illa Zulfiqaar wala fata illa Ali, benn du jaase lu may Zulfiqaar, waaye kenn du jàmbaar lu may Seydina Ali. Jàmbaar jooju nga xam ne ba tey mooy jàmbaari Xaybar bi nga xam ne bàyyi nga koy tuddaat, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na liwaa Xaybar Abu Bakrin mu dem, mënuñu ubbi tata gi, mu jox ko Seydina Omar mu dem, mënuñu ubbi tata gi, ba ñetteel yoon bi mu ne suba danaa jox liwaa bi koo xam ne bëgg na Yàlla, Yàlla bëgg na ko. Seydina Omar ne masuma mébét palte lu may bési keroog. Bañ xëyee yonent bi ne ana Ali ibn Abi Talib, ñu ne ko dafa wànnentu wànnentu goo xam ne jàppandiwul mukk muy xeex ànd ak moom. Ba mu ñëwee yonent bi jox ko jaaseem ñaanal ko, moom moo ubbi tata nga xam ne marhab la xeex ak foofu, gannaaw boo xamee ne rey na Xaaris bi nga xam ne mooy magam. Xaybar boobu noonu am na fa ay xew-xew, ndax yahudiya bi nga xam ne Zeynab bint Xaaris ci la defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam summ, defal ko tooke ci gàtt boo xam ne daf ko pare mel ni bernde la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lekk ko, ak saxaabi bi ñuy wax Bishr moom ba mu lekkee moom ca taxawaay ba foofu la dee. Waaye yonent ba muy lekk gàtt bi la ko wax, gàtt bi wax ne ko dañ maa posone, mu ñi jàppul ndaw si, mu ne ndaw si lu la xiir ci lii, ndaw si ne ko damaa jàpp ne bu fekkee yonent bi Yàlla nga, Yàlla dana la musal, bu fekkee fenkan nga ñu mucc ci yow. Xaybar googu nga xam ne yu bëri xew na ci, ndax ci la Jaafar jugee ci seen rexla ca seen mahjar bu njëkk Habasha, ànd ak Ummu Habiba bi nga xam ne jabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di doomi noonam bi Abu Sufyaan ci jamono jooja, nga xam ne jëkkëram bokk na ci ñiy gàddaayoon, jëkkëram dee foofa ca Éthiopie. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni Najaasi yu, Najaasi yu moo ko takkal yonent bi. Keroog nag ba Jaafar di ñëw, nga xam ne bés boobu tombeek yonent bi ci la ubbi Xaybar, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne damay kontaan ndax ubbi Xaybar, damay kontaan ndax ñëw ak Jaafar, ne wax Jaafar ne danga maa niru ci bind ak ci jikko. Hadis ja wax ne fa xaji la Jaafar kontaan ba tëb. Dégg nga fecckat yi loolu lañ def lay ne moo tax ñuy fecc. Bàyyi ba mu ko nettalee Jaafar kontaan ba tëb, daf ne mooy xëy, waaye taxul ba mu ko nettalee mu fecc. Ku bëgg a fecc mën ngaa fecc, waaye fa jarul feccal bàyyi, ndax am na yeneen yoo xam ne moom lañ gën a bëgg. Waaw, am na yoo xam ne moo gën a jëriñ, waaye fecckat yi loolu lañ layee ne keroog ba Jaafar kontaanee dafa fecc. Ku xaal nag ba nga xam ne yow da ngaa tàggoo ko sa sago, bu boobaa xaalkat yi dañ lay jox ngànt. Ñi xaaloon ba xiri jàpp ne ba léegi ci ndaw yi nga bokk, ndax la Baay waxoon man faniya walam yabqa fa huwa sabiyun wal awliya indahum asbiya wa xaasha li ashaabi Cheikh Tidiane an yakunu min asbiyaani. Ku jeex ci Yàlla te bàyyi na desuloo, yow ndaw nga. Bàyyi na wàllu yi am nañ ay ndaw, waaye taalibi Cheikh Tidiane waruñoo bokk ci ndaw yooyu. Waaye ca Xaybar wax jooju moo taxoon Jaafar kontaan.
Ba tëb ci la sufiyanke yi bàyyi ne wa in raqasa sakraanu aw taara munshidan fa dalika min wajin taqaddasa min lubsi. Ku mandi ba tëb mbaa mu fecc te yëgut, kooku kenn du dañ koy jox ngànt. Waaye kooku heure boobu du toppatoo dépasse am, du xàmmee këram, du xàmmee leneen, waaye toppatoo sa dépasse, toppatoo sa affaire yëpp ba pare nag, ba pare ne ba léegi yow da ngaa mandi. Mën naa am. Waaye wa Xaybara qabla al-fathi, njëkk fatxu Makka bi nga xam ne moo ñëw nekk nag gannaaw boo xamee ne jaar na ci sulxu Xudaybiya, jaar na fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na def umratul qada, gannaaw bi def na muahada, ndax bani Xudaymata wala bani Maxdum Xuzayma, bani Xuzayma ñoom ci xilfu nabi sallallahu alayhi wa sallam lañ nekkoon, bani Bakr nekk ci xilfu Quraysh. Waa Quraysh nag fecc seen xilf boobu noonu, loolu moo may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dugg si Makka. Waaye ba mu duggee Makka tim dafa ànd ak xormaal, de ànd ak ne benn bëccëg boobu rek lañ daganal Makka. Waaye pour nga xam ne xorma rek la doon indi Makka, ndax keroog bés boobu la Saad ibn Ubada moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon liwaa bi yow mu fatxe Makkati. Mu ne al yawma tustaxallul kaaba, mu ne tey jii rek la ñuy daganal kaaba gi, maanaam li tuuga dañ ko fi def. Yonent bi ne kazaba Saad, al yawma tuazamul kaaba. Saad muy wax ne tey jii la ñuy daar daganal kaaba gi, Saad waxu dëgg, tey jii la ñuy teral sax kaaba gi. Yonent bi dindi liwaa bi mu ko joxoon ne ko mooy jiitee xare bi, dindi liwaa bi. Waaye bu mu ko dindee ci moom dafa def lu gën a oyof. Bi mu ko dindee ci moom daf koo jox Qays bi nga xam ne doomam la. Folli na baay ji, fal doom ji. Xam nga boobu baay ji folleeku bi du ko naqadi. Te loolu yëpp pour xamal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka lay sàmmante xoli jaam yi. Saad bu weddi kuy perte moom rek mooy perte. Waaye yawma tustaxallul kaaba moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne ki xam xormaay kaaba gi moom la war a jox liwaa bi, mu folli ko. Waaye ba mu ko follee fal doomam ne kazaba Saad, kazaba Saad, al yawma tuazamul kaaba. Te wér na ne bés boobu ci lañ màggal kaaba gi, ndax ci lañ dindi xërëm yi. Qul jaa wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqan. Yonent bi laabal ko ci loolu yëpp. Fatx boobu nga xam ne xeex amu fa lu may xeex su ndaw, ndax Ikrimatu ibn Abi Jahlin moo taxawoon ne dafay jéem a défendre di xeex. Xaalid bin Walid songoog ñoom, ñu rey fa 12 ci ñoom, rey ci jullit ñi ñaar. Waaye bu dul loolu benn xeex amu fa lu may yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na, Yàlla dimbale ko. Ba ko Yàlla dimbalee mu am ne moom la ko Yàlla bindee ba bàyyi di wax ne yonent bi dafa moo ëppoon kersa ab xeeg, moo ëppoon kersa jigéen ju masta sëy. Mu ne mu ngi am kersa ndax teraanga gi ju ko Yàlla defal. Noonam yi ko loroon nii yëpp tey amul benn luñ kenn mënu cee mucc lu may moo lay dimbale. Abu Sufyaan ak ñëpp ña nga fa seen ak jaaxle, nga xam ne naan Abbas sa nguur mi rëy na de. Abbas ne ko lii du nguur, lii ak nubuwatu la. Abbas ko laaya biir ne ko gis nga da ngay dugg ci lislaam rek moo gën ceew, bu dul loolu tey jii dañ lay faagaagal. Mu dugg ci lislaam, gannaaw gi Yàlla may na ko lim ko may, dugg na nekk na ci xare ba bëtam sax ñu yàq ko ci xare yi. Abbas ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Sufyaan ku bëgg puukare la, il faut nga jox ko nga may ko daal benn garaat boo xam ne nii moom moo koy kii. Fekk boobu dañ ne ko dugg ci kaaba gi mucc nga. Yonent bi tegal ko ci ne man daxala daara Abi Sufyaan fa huwa amin, ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga. Ñu ne kër Abu Sufyaan lu muy jëriñ nit ñi? Yonent ne ku dugg ci kaaba gi te mucc nga. Waaye loolu yëpp nit koo xam ne nii dafa beewoon di xeex ak yow, waaye borom daraja la, borom yi mbooloo la, borom yi askan la, borom nangam la, dégg nga, nga war koo teral rek nga teral ko. Loolu yonent bi mu ngi ñuy jàngal wàccee nit wàccu waayam. Mbokkam yi ko loroon yëpp ba mu ñëwee taxaw, ñi taxaw, maada tazunnuna anni faa'ilun bikum, li ngeen foog ne loolu laa leen di def tey? Xaalu xayran axun karim wa ibnu axin karim, lu baax rek nga mën a def ci ñun, yow mbokk mu baax nga, doomi mbokk mu baax nga. Loolu ku ko dégg, boo nekkee mbokk mu baax lu baax ngay def ci sa mbokk, boo nekkee doomi mbokk mu baax tim yow Baaxagoo sax, waaye jàppal ne sa baay mbokk mu baax la, del def lu baax ci mbokk gi. Dars la. Mu ne leen izhabu fa antumu tulaqa, mu goreel leen. Fatx boobu nag bi mu amee la lislaam am doole. Nga xam ne gannaaw gi ku ñëw, am na ñoo xam ne amuñ pexe ñëw la, waaye lislaam am na doole. Saxaaba yi masuñoo emale kenn koo xam ne ñëw na ci yonent bi njëkk fatxu Makka ak ku ñëw gannaaw Makka. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfathi wa qaatala ulaika azamu darajatan min alladina anfaqu min ba'du wa qaatalu wa kullan wa'ada allahu alxusna. Ñi nga xam ne dañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk fatxu Makka, xeex joxe seen bakkan bi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, emuñoo ak ñi nga xam ne gannaaw fatxu Makka la ñëw, donte bi ñëwee xeex nañ sax, ñoom ñëpp Yàlla dig na leen aljanna, waaye ñi ñëw ñëkk fatxu Makka ñoo gën. Loolu la ñuy waxaat ba tey ci xadrat Cheikh Ibrahim bi. Xale yi ta ñi nga xam ne tey dañoo jël xadra bi bu koo foyee, jël mag ñi bu koo foyee. Alhamdulilah, am na benn décret boo xam ne sax ministre de l'intérieur moo ko génnee pour Sénégal, pour képp koo xam ne yaa ngi wax kilifa yi diine yi di leen xas wala nga leen saaga wala di leen ñàkkee teggin. Jël nañ ay dogal boo xam ne nii pour teg ñooñu ci yoon bi nga xam ne dañ leen cee war a teg. Waaye ñun xadra bi sox waruñoo xaar loolu. Bàyyi yar na ñi fi bàyyi yaraate na, ku yaruwut bokkoo ci. Ñi àndoon ak moom, ñi àndoon ak moom di bay ci Koosi, ñi àndoon ak moom njëkk yëf yi taxaw xeex ànd ak moom boobu yëf yi neexut, ànd ak moom moo leen bacharal boppam, moo leen yaral boppam, moo leen seedal boppam, moo nangu seen ak mbaax, moo nangu seen wilaaya, moo nangu seen fetxu, moo nangu seen njub. Ku ñëw gannaaw gi boo baaxee nangu nañ ne baax nga, ndax ñun ñii ñëpp gannaaw gi la ñëw te jàpp nañ ne baax nañ wala war nañoo baax. Ñun ñii ñëpp gannaaw gi la ñëw te jàpp nañ ne baax nañ wala war nañoo baax. Ñun ñii ñëpp am nañ taalibe te suñ taalibe yi ñoo leen gënal ku dul ñun, waaye loolu mayu leen droit pour ñu ñàkkee benn teggi. Damaa fonk suma sëriñ moo tax may ñàkkee benn sëriñ teggi, wala fonk sa sëriñ ba ñàkkee mag moo xam ne bàyyi ci boppam moo ko yar. Kon yow war ngaa seetaat sa bopp, war ngaa seet fan nga jëlee yar, ndax tarbiya bi ñuy wax yar rek lay firi. Nit bu yaroo mooy ki yaru ci kër gi, mooy ki yaru ci école bi, mooy ki yaru ci marché bi, mooy ki yaru ci politique bi, mooy ki yaru ci mécanique bi, mooy ki yaru ci commerce bi, mooy ki yaru ci business bi, mooy ki yaru rek. Boo yaru hadee nag, déglu leen, déglu leen, waxuñ pour ngeen di yuuxu, déglu leen, déglu leen rek, waxuñ pour ngeen di yuuxu, dagg santewuñ, dañuy laayee biir ñi nga xam ne bëgg nañoo baax te am ñu leen bëgg a këf rek. Ñi nga xam ne xam nañ caaxaan nekk ci man, waxuma ak ñu, waxuma ak kenn ci ñooñu, xuloowuma, xeexuma. Ñi gëmul lislaam sax ñi ngi seet, ñi ngi ñun ñëpp ñi ngi oote di oote ay modeste ak ay tolérance ak ay nangam yoo xam ne ñi ngi koy nekkee ak àddina bi yëpp. Kon war nañ koo mën a nekkee ñi nga xam ne ñoo bokk lislaam, ñi nga xam ne ñoo bokk réew mi, ñi nga xam ne ñoo bokk diine yi, ñi nga xam ne ñoo bokk bëgg baay, ñi nga xam ne ñoo bokk tuddoo baay. Man kuy tuddoo rek gëm naa ne baax nga wala nga bëgg a baax, waaye ku bëgg a ku baax du tere mu jum, ku bëgg a baax baaxagul tim du tere ñu wan ko war baax. Waaye yëf yi du fo, yëf yi du fo, yëf yi dëgg la. Al amru jiddun wa laysa hazal. Yëf yi du fo, yëf yi dëgg la. Te bàyyi bindoon na ay nit leetar ne leen ñu bëri ci yéen yalabuuna billahi wa bi rasuli wa bi Cheikh Tidiane wa bii wa haulaai man laiba bihim fa allahu xasibuhu. Ñu bëri ci yéen bàyyi na dañuy fooye Yàlla, Yàlla kenn waru ko fooye. Boo amee lu fees sa xol bi te war te génn ci làmmiñ téeku, war te génn ci làmmiñ téeku. Saxaaba yi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg ñu xalaat loo xam ne ñi lakk safara moo ñu gënal sax ñi wax. Yonent bi ne ndax yéen a ngi ciy jaar sallallahu alayhi wasallam, zaaka sarixul imaani. Kon am na lu mën a jaar ci sa xol bi te fekk dëgg la sax te duut waxu, wax lu waxuwut nite mayewu, wax ko fi ñu ko dul waxee tim nite mayewu. Nañ sàmmuwaat kàndoo gi, nañ sàmmoo bàyyi ci li ñuy oote ak li ñuy wax. Nañ sàmm suñ teggin ak Yàlla, nañ sàmm suñ teggin ak Yàlla. Bàyyi bind leetar Seydi Mouhamed El Misri ne ko man xam naa jaam bu jeex ci Yàlla ba bu taxutoon ak jeex jiitu woon na mu jeex ci yonent bi ak Cheikh Tidiane du leen xam sax.
Waaye mënumaa xam axe bi ne da ngaa jeex ci yonent ba yow xamatoo Yàlla. Léegi nag kuy otee da ngaa jeex ci sëriñ bi yow ba tey xamatoo Yàlla, kon sa sëriñ bi lan la? Ci lim la yóbbu, ci lan la la yóbbu? Ci lan la la yóbbu? Nañ delluwaat ñun ñëpp, ñun ñëpp, ñun ñëpp, ñun ñëpp laa wax, ñun ñëpp a ko soxla, ñun ñëpp a ko soxla. Dégg nga, ndax bàyyi li mu doon santaane mu ne nañuy tuub ci laxza bu nekk, ci gendeeku bu nekk, ci xaal bu nekk. Kon ñu ngi ci xaal yooyu, ñu ngi ci xaal yi nga xam ne tey moo gën ci suñu xaal yi. Ndax gis nga réew yi, waxtu boo xamee ne ci la seen fête indépendance amee, ci la ñuy def seen istiraat, ci la ñuy génnee seen quwa yëpp, génnee seen dëbbaaba yi, wane ne am naa doole, am naa nangam. Ñun tim gàmmu yi ci lañ war a génnee yu baax yi, waaye duñ ci génnee ay mbenke njenke, duñ ci génnee ay mbenke njenke. Nañ bàyyi suñ xel ci xadra bi, nañ bàyyi suñ xel ci dénkaane yi. Bàyyi waxuñu lu may topp leen Yàlla, topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leneen loo coobareewoo yaa ko coobareewoo, leneen loo coobareewoo yaa ko coobareewoo. Ñëw gàmmu yaa ko coobareewoo, kenn forcé wu la ci, bu la neexee bul ñëw, te jullit ngay do, te taalibe ngay do. Waaw, waaye ki mos lu ko tax a bëgg ñëw gàmmu, xam ne ñëw gàmmu liñ fi wax mooy dañuy jàng siiratu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw gàmmu li fi nekk mooy dañuy jàng alquran. Ñëw gàmmu li fi nekk mooy dañuy lele, dañuy ziyaarante ngir Yàlla. Ñëw gàmmu li fi nekk mooy dañuy fàttalante suñ bopp, dañuy gisante ci suñuy bopp. Ndax al muminu mir'atu axihi, jullit seetu moromam la. Sa morom ci nga mën a xamee say manki manki nga defar ko. Seydina Omar daf doon wax ne ki ko gënal ci nit ñi mooy ki xëy addiyal ko manki manki mi mu mën koo defar. Gàmmu pour loolu la, waaye bàyyi forcé wuñu ci loolu yëpp. Forcé wu leen taalibe yi ne ñëw leen ngeen ziyaare joxe xaalis. Taalibe yi ñoo dem ba bëgg Yàlla, bëgg Yàlla àgg ak ñoom, gënal leen seen xaalis yi. Ñu xam ne force ñu joxe xaalis, àddina ku ci nekk da nga joxe xaalis. Ñi ngi koy joxe ci yeneen yii xew. Bu ñu àggee ci bëgg Yàlla, ñu joxe seen xaalis ci bëgg Yàlla. Nga dem ba mu wér ne xadara bi maa ko moom, loolu nga gëm. Xadara bi maa ko moom, bu baaxee maa koy baaxal. Taalibe bu baax bu nekk loolu la war a gëm, xadara bi maa koy defar. Ku nekk na gëm loolu, ndax 100 junne am na ku ko am. Sa téeméer bi bul ko xeeb, sa dërëm bi bul ko xeeb. Bokkuma ci ñuy wax ne Yàlla xeebul emut, waaye ku nekk gëm ne yaa war a defar xadara bi. Defar xadara bi bokk na ci suma xadara bi. Lépp loo xam ne bu àggee ci barab ñu firee ko ni yëfi bàyyi la te loolu du yoon, kuy taalibe bàyyi moytu, kuy taalibe bàyyi moytu. Ku nekk nag am nga say mbenke njenge, booy def sa mbenke njenge nga tuddee ko sa bopp. Maa ngi guddal ndax siira yoon ñu doon dudd te mën naa am du doon wax ji qabla al-fathi, kon ñu jàll rek. Wal kufru muxmadun wa qad saada diinullahi wal adla xaqaqa. Waaye fatxu makkata moo ma indil rek ne ñi nga xam ne dañoo ñëkk fatxu makka, bàyyi tim am na ñoo xam ne njëkk fatxu fayda bii la, mooy njëkk fayda bi di taxaw ak ñaari ndëggu, ànd ak ne moom mbiram jërmeelut ba léegi. Ku bëgg dëgg àndoo da nga am la mag ñu doon am, moo ñu ko dig, te li mu wax yëpp dëgg la. Waaw, waaye loolu mayul la mukk nga ne da ngay ñàkkee teggin kenn. Fonkal sa sëriñ, bul jàpp ne keneen am na sax, waaye boo amee joti wàññi sëriñ yi keneen sax, yow dese ngaa fonk sa sëriñ, parce que xam nga ne keneen am na. Yow da nga xam ne keneen am na ba nga koy comparé. Boo xamoon ne, boo fekkee ne sëriñ moom rek nga gis, doo comparé sax. Waaw, sa sëriñ ngay bëgg, waaye lu ko niru nga bëgg ko. Yow da ngaa bëgg bàyyi, lu niru bàyyi bëgg ko. Boo bëggee bàyyi, foo gis alquran bëgg ko ndax daf la koy fàttali. Foo gis sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wasallam bëgg ko ndax daf la koy fàttali. Foo gis jikko bu baax bëgg ko ndax daf la koy fàttali. Foo gis dundale ci Yàlla bëgg ko ndax daf la koy fàttali. Foo gis ku yaru bëgg ko ndax daf la koy fàttali. Foo gis ku xam lu bëri wax lu tuuti ngir liñ war a wax yépp duur ne fii lañ ko war a waxee, daf la koy fàttali nga bëgg. Waqad saada diinullahi wal adla xaqaqa, dina Yàlla ji mat, maandu matale, ndax kenn dootu foofu nga xam ne fa lañ doon aaye ne lislaam bi du fa taxaw. Laa tasma'u li hada alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibuuna, loolu lañ doon wax. Bilaal ñëw taxaw ci kaw kaaba gi di noddu, waaye yenn xéebéer yi dañoo wax ne ñoom ñeenañ ñi jiitu, ñeenañ ñoom Abu Jahl ñi nga xam ne dee nañ bu yàgg, nga xam ne Yàlla dimbale leen ba fekkuñ baaxaañ bu ñuul bi taxaw ci kaw kaaba gi di noddu. Foofu la seen féeteerlu àggoon, waaye ndimbal Yàlla noonu la ko Yàlla feeñalee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg ci biir kaaba gi, julli fa ñaari rakk.
Waqad shaqa badran wa samawati shaqaqa, waxoon nañ ko. Wahabtu lahu kulli janaanan wa laqlaqa, may naa ko suma lépp, sama xol, sama làmmiñ. Mun a yaqtifal haadi walan atadallaqa, sama bëgg-bëgg yépp mooy ma topp yonent bi, bañ a tarxiis, topp ci yooni góor ñu baax ñi. Fayd bi itam am na góor ñoo xam ne ñoom la bàyyi waxoon ca commencement ba ne leen yéen ñi yéen a fi nekk, ku bëgg a baax rek seen yoon la topp. Ku teggi yoon woowu nag ba pare wax ne yoon wi nga nekk moom mooy yoon wi. Ila gayri xayril xalqi lan atamallaqa, alayhi salaatullahi wa salaamuhu, duma dinguru ku du yonent bi. Faqad shibtu halli an uraqa wa u'taqa, dem naa ba màggat ndax mën nañ maa goreel. Mu ngi ñaan Yàlla ca Musdalifa, waxoon nañ ko, di ñaan Yàlla ca Quzax nga xam ne jëbali Musdalifa la, di tudd cofeelam gi nga xam ne moom la am ci waadil aqiq. Luy waadil aqiq? Waadil aqiq bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fa taxawee, Jibril daf ko wax ne ko salli fi hada al waadi al mubarak, jullil ci xur wi ndax xur wu barke la. Moo tax bàyyi di namm foofu. Wa inni li waqti, wa inni fa shawqi ila waadi al aqiqi wa innani li waqti sayri naxwa taybata uwiqa. Ba tey loolu daf ñuy dëggal ne xasida bi mun naa nekk ne ci gannaaw gént googu la, ndax ba léegi maa ngi nekk nii, nekk ku xaju, ku am gàllankoor walis ndem taybata. Di ñaantim dellu foofu nga xam ne nu mu gën a jegee cofeelam gën a yokku, muy di dagg xàll yi ci digg njolloor jëm Tayba, te jubluwuma, nammuma keneen ku ma yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ànd ak ne loolu yëpp nag laa abuuxu bi sirrihi, du ma feeñal mbootam. Tameetu bi waslin artaji an yuxaqaqa, maa ngi xemem jokkoo goo xam ne nii maa ngi ñaan Yàlla dëggalal ma ko. Wa hal hiya takfi mughraman mutaashiqa, wallahi doy ko. Benn guddi rek ma jaar xut. Gannaaw loolu ziyaare naa Ibrahima al Khalil, nekk ku Yàlla dëppale, mu ngi julli ci yonent bi, door a julli ci Ibrahima alayhi salaam, julli goo xam ne dafay dolli ak leer, di dolli taar. Ba tey ci xasr ras tiini ca Iskandariya, mu ne ziyaare naa Jaabir, tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xaju gi ma xaju ci moom, nuyu Mursi Abil Abbas mi nga xam ne mooy sëriñi Imaam Chazuli bi nga xam ne mooy sëriñi, mooy taalibe xalifa Imaam Chazuli, waaye mooy sëriñi Imaam Busayri. Gannaaw gi mu wana kazali zamili, nuyu sama àndandoor ci yoon wi ci tagg yonent bi, te moom jiitu na muy taggee Busayri loolu ne Yàlla na ngërmande Yàlla nekk ci ñoom, nekk ci man ci barke yonent bi. Saas Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop nettali na ne Baay dafa waxoon ne fa anhum ridal baari wa anni bi yumnihim. Loolu la Baay njëkkoon a wax, Yàlla na Yàlla gërëm leen, gërëm ma ci seen barke ñoom ñii ma tudd. Maalam Saani Kaafanke ca Nigeria, muy taalibeeb Tijaan di borom xam-xam, xam ne tim comme tariqa bi dafay bañ tawassulu ci beneen sëriñ bu dul seexu tariqa bi, mu ne ha, mu ne mu waxaat ko ba muy ñaari yoon, mu ne ha, ba mu ko waxee Baay changé ko ne wa anni bi yumnihi, delloo damir gi ci yonent bi. Waaye Baay moom radiallahu anhu xaalam la doon waxee, te moom xaalam yaatu na ba yaatu fu ëpp foofu. Waaye comme ñun ñëpp moom la ñuy roy, moo tax maalam Saani bëggoon mu bàyyi loo xam ne buñ ko waxee ñun ñëpp rek duñ dugg ci loo xam ne moom la ñuy xaaye woon. Waaye ba nga xamee ne Baay dem na Iraq, Ziyaare si Abdul Qadir Jilani, coow lu ne lu rëy moo ci jugoon ci Mauritanie ba Cheikhaani bind Baay leetar di ko laaj. Baay daf ko tontu: amma salaamuna lil awliyaa al ahya minhum wal amwaat laysa fiha ma yadurru tijaniyatana. Nuyu yi nuyu wàllu yi dund yi dee, amul dara lu ci lor ci suñu tijaaniyatu. Te booy jàng leetar boobu tuuti rek, leetar bu ko jiitu, da nga fekk Baay mu niru topp laajoon Baay ne ko: hal lil aarifi ziyaaratu gayri tijaani? Ndax aarif mën naa ziyaare wàllu bu di tijaan? Baay ne ko: ziyaaratu mamnuatun fi tariqatina mutlaqan. Ziyaare daal lañ ko aaye rek. Mu ne ko: ah waaw, lan mooy xikma ci aaye ziyaaratul awliyaa yi te xadratul mustafawiya laa tubqi wala tazar? Bàyyi ne ko mooy li nekk ci aaye sujootal lu dul Yàlla, te jaam mënta jublu fenn di sujoot fi Yàlla nekkul. Maa ko firee noonu. Aaye nañ sujootal ku dul Yàlla, te nga te péeb Yàlla bi laa tubqi wala tazar, ndax jaam mën naa nekk fenn fu muy sujootee fu Yàlla nekkul. Ni tey dem ba di dem di sujootal benn xërëm, bala ngaa àgg ci xërëm gi, àgg nga ci Yàlla. Waaye def lañ lay tere mooy sa bàkkaat bi dëgg-dëgg. Cheikh Tidiane yi dëgg-dëgg ko xam, xam ne boo ko xamee da nga xam ne bala ngaa àgg ci benn wàll yu boo koy ziyaaree, da nga fekk ne tëbbab Cheikh Tidiane moo nekk foofu, ndax loolu la Baay waxoon: kullu sirrin fil baraya maddahu sirru Tidiane. Waaye ku yaraate da ngay yaraate. Fa anhum ridal baari wa anni bi yumnihi wa yu'ti lana faydan yura mutadaffiqa. Yàlla nañu may, Yàlla may ñu faydu boo xam ne dañ koy gis muy loo xam ne dafay bëbbu rek di dem, dafay bëbbu rek di dem. Ay salaatullahi wa salaamuhu ridallahi an cheikhi aban kaana mushfiqa. Waaye ne yal na Yàlla gërëm sama baay. Baay ban la? Aban cheikhi du baay rek, waaye mooy sama sëriñ. Waaye baay ban la? Aban kaana mushfiqa, baay boo xam ne bu yërëmaate woon la, mooy boo xam ne lu la war a lor ëllëg rek fexe na ba nga war a mucc ci loolu. Réer dafay lor doom yi, nañ leen bu ñu leen yërëmee, nañ leen dimbale ci ñàkk réer. Ñàkk liggéey daf leen di lor, ku ci toll ci liggéey, nañ leen dimbale ci ñàkk liggéey, ci nañ leen dimbale ci liggéey. Ñàkk yar dafay lore, nañ leen dimbale ci yar leen. Ñàkk xam dafay lore. Gis nga olof buy xasaate, baat bi gën a garaaw bi muy xasaate, diw moo xamadi. Waay xamadi nag lu muy firi mooy ñàkk xam rek. Kon nañ leen xamal ku xam. Damay wax toujours ne nit ki ñaara ko seq: ñi jàngal ko yar ko, mbaa ñi yar ko yar bi jàngal ko, mbaa ñi jàngal ko jàng mi yar ko. Waaye kuñ xañ ñaar yëpp mën nañ laa lor. Ridallahi an cheikhi ëban kaana mushfiqa. Yal na Yàlla yërëm sama baay, baay yi nga xam ne baay ju yërëmaate lool. Te baay nettali na ne mag mu baax ku baay fonk sax moo ne woon baay: damaa bëgg nga may tudd ci sama xasida yi. Bàyyi ne loolu daal defe naa ne loolu daal sama baay ci gën a xëy. Moo tax gis nga ko ci xasida yu mujj yëpp mu ngi tudd baayam, te wër la ne tudd na ko njëkk xasaayid yooyu. Alayhi salaatullahi wa salaamuhu. Xafawtu abi qaasaahu wa huwa kabiru. Maa topp sama baay ci mbëggeel yonent bi. Baay jooju nga xam ne gis naa ko mu dem ba mag di sonnee mbëggeel yonent bi, dem ba mag di sonnee mbëggeel yonent bi. Li muy firi mooy dem ba mag di jàpp ci alquran na nga ca war a jàppe, dem ba mag di jàpp ci sunnatu Muhammad ni nga ca war a jàppe, dem ba mag di teral teralaate ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaatullahi wa sama njaboot gi maa ngi leen di dénk te dëgërlu ci dénk gi ma leen di dénk, xam ne dénk naa leen ku xóor du bàyyi lu may mu tudd aw toppam. Salaatullahi wa salaamu wa ahli, sama ñoñ yëpp maa ngi leen di dénk, wa ahbaabi, samay soppe yëpp maa ngi leen, wa man qad taallaqa. Am na bu mu bind wa man bii taallaqa, waaye man taallaqa moom laa gis ci mbind boppam. Wa man qad taallaqa, ak képp koo xam ne ni aju na ci man rek, maa ngi la dénk yonent bi. Kuñ dénk yonent bi nag war ngaa fexe ba kuñ dénk yonent bi war ngaa fexe ba doo taq, parce que loo taq rek da nga ko dénk wala déet. Cheikh Tidiane dafa am taalibeem boo xam ne daf doon wasifa foo xam ne nii bitigam, te bitig bi laabut. Mu am bés muy wasifa, yonent bi ne tëll sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Seydina Aboubacry. Aboubacry radiallahu anhu ne ko: ndax yow rusuloo sa barab bii nga fi indi yonent bi te sa barab bi laabut?
Kuñ dénk yonent tim war ngaa de. Kuñ dénk yonent bi, ñun ñëpp dénkaane yonent bi la, bàyyi ko wax. Maa la dénk samay doom, dénk la samay ñooñ, dénk la samay taalibe, dénk la nag képp ku aju ci man. Waxtu wu nekk war nañoo beesal kon suñ kóllëre ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, beesal suñ kóllëre ak baay bi nga xam ne moo ñu dénk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu mooy ñu beesal naka la ñuy jëf ak dénkaane yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naka la ñuy nekkee dénkaane yoo xam ne ki la dénkaane woon bu ñëwee taxaw ci kim la dénkoon mën a ekkati boppam. Ndax léeg-léeg nga dénkaane ko, boo ko dénkaane da ngay ñëw rek di wax ne maa ngi jéggalu de, jéggalu, maa ngi jéggalu, ba Yàlla dana ci loolu. Yàlla na Yàlla dimbale ñun ñëpp, wéralal ñu suñ taalluq ci moom, wéralal ñu suñ taalluq ci moom, wéralal ñu suñ bëggeel ci moom, wéralal ñu suñ topp ci moom. Loolu moo ñu wéralal suñ topp ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moo ñu wéralal suñ jàpp ci Alquran, moo ñuy wéralal ci teet tere yi, moo ñuy dimbale ci topp ndigal yi, ànd ak teet tere yi lim baax baax, topp ndigal yi lim baax baax. Yàlla jublu la ci mbaaxam gi, moo ko gën a baax. Yal na Yàlla jublu ci mbaaxam gi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Baay radiallahu anhu, ci barke barab bi, nokki yi nga xam ne moo fi doon nokki, barke nokki yooyu gëm nañ ne luñ ci ñaan Yàlla may ñu ko. Yal nañ Yàlla jublu ci kem mbaaxam gi, yal na Yàlla def ñi ay taalibe Baay dëgg-dëgg. Yal na Yàlla yokk suñ bëggeel ci moom, suñ bëggeel ci Mawlana Cheikh radiyallahu anhu, suñ bëggeel Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bëggeel woo xam ne dafay yokku, ngi yokku, yoo xam ne jëf yi daf koy dëggal, wax yi daf koy dëggal, xaal yi daf koy dëggal. Buñ noppee muy dëggu, buñ waxee muy dëggu, buñ toppee muy dëggu, buñ taxawee loolu lay dëggal. Yal na Yàlla defal ñu jàmm ci suñu réew, jàmm joo xam ne dañ xam ne jàmm la. Yal na Yàlla génnee fi mbas mi, ñi gàmmu ci jàmm, gan ñi dellu ci jàmm. Ñi ngi ñaanal xadra bi, dalee ci xalifa bi, dalee ci kubara al xadra bi, Cheikh Mouhamad al Amin al imam, mboolem kubara al xadra ñi nga xam ne ni ñoo ŋànk xadra bi di liggéey liggéey bi nga xam ne nii moom la fi Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, te benn nit yu set ñoo ko mën a defar, loxo yu bëri yu set ñoo ko mën a defar. Ndaw yi am nañ ci cër bu law a law a law a law a law. Moo tax ñu ngi ñaanal ndaw yi, Yàlla yokku leen xam-xam, yokku leen am-am, yokku leen man-man, yokku leen njub, teg ñëpp ci yoon wi nga xam ne mooy gërëm loo Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Yal na Yàlla génnee mbas mi ci Sénégal, gan ñi dellu ci jàmm, bàyyi ñi ci jàmm. Ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi nuyu yaat ñëpp, ñi ngi nuyu suñ mag Cheikh Aboubacar ibn Haaj Abdullahi, mu ngi nii ñëw ci suñ gannaaw, ak Cheikh Seydi Ali, ak Seydi Ali ibn Cheikh Alhaaji Ahmadou, ak Cheikh Moustapha Cissé, ak Mouhamad Ndiaye Rahma, ak mboolem ñi nga xam ne nii ñëw nañ teew ci barab bi. Ñi ngi ndokkeel ñi nga xam ne tim jaar nañ fi ci ay waxtaan, di ñaan Yàlla, Yàlla na ñu nangul. Alayhi salaam, alayhim ala alil kiram wa sahbihi wa ma amma rakbi mahbat al wahyi multaqa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.